Waaw, li mooy almaqaamatu alsaalisatu wal arbaun, muy maqaama 43, albakriya. Maqaama bi nag mooy maqaama bi gën a gudd ci téere bi. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam, qaala wax na maxkiyul qawli bi lu mu wax, nee na xafa bii demoon na ak man, xafa bi kada bi maana dahaba bihi, xafa demoon na bii ak man albaynu taqliko, almutawwixu mi aji sànne, taqaliko bi nga xam ne moo lay taqale say mbokk sànni la ci yeneen dëkk, wasayru ak dox, almubarrixu bay aji tar bay aji métti, moo ma sànni woon ila ardin jëmee ma ci suuf, suuf soo xam ne yadillu dana réer bihi wala biha, al ardu mu annas la, biha ci moom alxirriitu tegtal bu ñaw ba. Ca jamono yu njëkk ya booba diggante dëkk ak dëkk daawul am yoon wu leer wu ñu xam, ay benn benn nit ñoo xamoon àll def ko métier, ku bëgg a dem barab sàngam ñoom ngay fay ñu yóbbu la, kooku la ñu tuddee ab dalil. Daana amit ay mandarga yu ñu daan samp ci àll bi, léeg-léeg ay garab yu gudd lay doon wala yu ñu samp ngir xàmmee li ko yoon wi, di ko tuddee ay manaar, ay manaaraat. Léegi nag dalil bi nga xam ne moom daa xam àll bi lool lool, lu yoon xat-xat lu mu ruqe-ruqe yépp xam na fa mu war a jaar, mooy alxirriit. Àll boo xam ne nag raglu na ba xirriit lu mu xam-xam àll bu fa jaaroon réer. Wa tafraqu dana tiit fiihaa ci moom almasalitu kuy ya, jàmbaar yu mag yi bañ di leen niru léegi ay kuy. Almasalit mooy jamu almislaat wala almisliit, mislaat misliit mooy jàmbaar joo xam ne daal lu mu xas dogu du ca dellu gannaaw, bu jaaroon ci àll yi dana tiit dana ragal. Alfaraq, alfaraqu mooy ak ragal, xawf. Fa wajatu ma yëg maa la nga xam ne yejidu dana yëg ko alxaayiru aji gëlëm, alwaxidu ku wéet. Xam nga ku gëlëm te mi ngi ci ay nit, kooku amul jafe-jafe lool, day laaj ñu gindi ko. Waaye kii gëlëm ci barab boo xam ne menn mooma alwaxid, na muy tiitee na muy jaaxlee, loolu mooma dal. Waraaytu gis naa maa lépp loo xam ne nag kuntu nekkoon naa axaydu di wattandiku minhu, lu ma daan ragal di ko wattandiku rek tey daje nag moom ngir àll bi. Illa anni lu dul naka man shajjaatu encouragé naa tashjii naa qalbi sama xol almazuuda ba di buñ tiital, wa nasaatu ma jàjji nadwi sama gëlëm gu wos gi, nadwiya almajhuuda ba di buñ sonal. Maa ngi takk sama xol di dëgër dëgërlu di jéem a ñeme di dàq sama gëlëm doonte sonn na. Wasirtu ma dox sayra daari bi doxub aji door bi xidd xay ni ñaari banti fet, doxinu daal kuy sikki sàkk. Léeg-léeg ma ne man danaa mucc, maa ngi am xamem ci dinaa yegg. Léeg-léeg man naagu ci ne man ci àll bi lay des. Al mustaslimi kay aji wommatu lil xay ni jëm ci dee, ku jaaxle ba amatul pexe wommatu jëm ci dee, na muy doxee nee na noonu laa doon doxee. Walam azal dañu ma bayna waxdin diggante ràmb mooy dox bu gaaw, wa zamil ak dox bu digg doomu. Zamil wala waxdu xeeti dox la, waxdu moo gën a gaaw. Wa ijaazati miilin ak jéggi miil baxda miil gannaaw miil, di jéggi miil ak miil. Miil ci suñ nattukaay yi mooy tolloo ak kilomètre ak genn wàll. Moo tax booy jàng masaafatul xasr ñu ne la mooy arba samaane wa arbauna mille, 48 mille, loolu mooy nekk 72 kilomètres. Bu dee masaafa bi nga xam ne boo ko soree jumaa, jumaa ji tënk la, bu soree nii nag wala lu ko ëpp jumaa ja wàcc na la, loolu mooy lan? 3 mille mooy ñaata kilomètre? Mooy 4 kilomètre ak genn wàll. 4 kilomètre ak genn wàll, benn mille bu ne day tolloog kilomètre ak genn wàll. C'est lu baax de.
May dem ila an kaadat ba xaw ashamsu jant bi tajibu di sox, jant bi di xaw a rot, jant bi xaw na tajibu di rot, yaani tasqut. Fa ida wajabat, xam nga al wujub gi firi war luxatan, lim daan firi cosaan mooy suquut. Fa ida wajabat junubuha, bu ngeen lojee gëlëm gi ba mu daanu, fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar. Kon buñ ne wajabati shamsu, jant bi rot na, sona tajibu. Wa diyaaw leer gi xaw yaxtajibu di yiiru. Fartaatu ma tiit, min irtaa ma tiit li idlaali zalaam, li idlaali zalaami ngir dikkug lëndëm gi, waqti xaami jayshi xaam ak sataxluk xare bu ñuul muy lëndëm gi rek. Yonentu Yàlla Noox alayhi salaam dafa amoon ñett doom, nee nañ muy Saam ak Xaam ak Yaafis. Nee na ñooy Saam moo jur arab yi, mooy abul arab. Xaam ñu ne mooy abu Suudaan. Yaafis nee nañ mooy abul atrak. Waaw, Yàlla xam wér na wala wérul, waaye nee ñett doom yi daal gannaaw tuufaan ma ñoo meññaat nit ñi ci àdduna. Kon bu ñu waxee Xaam rek mu nga xam ne mooy maami nit ñu ñuul ñi, liñ jublu kinaaya la ani sawaat di sataxlu xareeb Xaam mooy xareeb guddi gu lëndëm gi. Walam adri xamuma a ak fitu ndax damay poñe azayla mbicc mi wa artabitu ma takk yeew sama gëlëm gi, poñe sama mbicc wàcc noppalu ba bët set. Am axtamidu wala damay jàppee mbarum jaasi allayla guddi gi wa axtabita may làmbutuy dem, damay dugg ci guddi gi mel ni jaasi ju ne ci biir mbar dem. Wa bay naa ana diggante boobu nga xamee ne man uqallibu maa ngi wëlbati al asma dogu, léeg-léeg ma dogu ci naa continuer ba mu yàgg ma wëlbatiku naa yeew. Wa am taqidu maa ngi faatal imtiqaadu laban mooy génnee dax ja la ci gën a pire gën caa baax. Alxasma takku, léeg-léeg takku fas yéene dem laay jàppee ne mooy dax, maanaam moom laay jàppee mooy lu baax daal. Ca jamono yooyu nga xam ne maa ngi dogu tara ala feeñu lii ñel ma shabaxu jamal jëmmi gëlëm, gëlëm goo xam ne mustadrin aji wéeru la bi jabalin ci aw doj. Seetlu nga bu baax de, mustadrin aji wéeru la bi jabal. Fa tarajjaytoo ma yaakaar ko qoxdata muriix muy warukaayu aji noppalu. Qoxda mooy gëlëm gu ñu war toog ci kawam. Ma yaakaar ne gëlëmuk benn waay bu doon tukki ba sonn di noppalu la. Wa xasatoo ma jublu ko xasda mushiin jubloog aji wattandiku. Fa ida am te lu may ndekete yoo azannu njortu ji ma njortu kaxaana ak gisaane la, ndeke li ma njortu lu wér la, gëlëm gi benn waay bu doon tukki ba sonn di noppalu la. Wal qoxdatu warukaay ga ayraana gëlëm gu réy ba mel ni mbaam la. Wal muriixu aju noppalu ja xadis damala ma nga sàngoo bi bijaadihi ci am mbalaanam. Bijaat nawun minal kisa, benn xeetu yére boo xam ne arabi yu yi ñoo ko daan sol. Am na ci saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim kuñ daan wax dul bijaadayni, dul bijaadayni, ndax ñaari lam daan taraxlaayu làmbaay muy bijaat ba ñu ràññee ko ca. Waktaxala mu tusngaloo bi ruqaadihi ci nelawam. Fa jalastu ma toog inda rasi fa tolloog boppam, waajaa ngay nelaw ma ñëw toog ci peggam. Xataa xëbba ba mu buur yeewu min noxaas yi tukki ca nelaw ya gëmmentu ya. Fala mas dahara ba leeree siraajaahu ñaari lamp ya, ba ñaari lampam leeree mooy ba ñaari bëtam xoolee. Wa axassa mu yëg, xassa ak axassa benn la. Falamma axassa Isa minhumul kufra, mu yëg bi man ci koo xam ne faajaahu bettante naag moom. Ba mu yëgee ne am na ko ko bett ñëw fi, nafara foñ na kama yen firu comme ni muy foñee almuribu aji sikk, comme ku toog ba mu yàgg am lu la bett na ngay foñee. Wa qaala mu ne waaw aquuka yow yaay lan, aquuka ndax sa mbokk am wala boog ak vi bu till, aquuka ami vib. Waaw, loolu masal la boo xam ne cosaan li nee nañ mi ngi bàyyeekoo ci Luqmaan ibnu Aad. Dafa doon dem cib tukki ba mu yàgg Mu yittewoo lum naan, mar, dem ci benn kër di ñaan ndox. Ci ëtt ba mu fekk fa benn jigéen muy kaf ak benn waay. Mu ne ndaw si: waaw, man haadha shaabu ila janbika? Waa ji ci sa pegg mooy kan? Waa ji kat faqad araftuhu, faqad alimtuhu laysa bi baalik, xam naa ko, du sa borom kër. Fa qaalat, ndaw sa ne ko: kii de aqi, sama mbokk la. Aqi maanaam sama mag wala sama rakk la. Luqmaan ne ko: rubba aqin lam talithu ummuk, bëri na mbokk moo xam ne sa yaay jurut ko, bokku leen ndey. Maanaam du ko tuumaal won ko ne yow daal kii bokku leen dara, da koo tuumaal. Moo tax masal bi ci cosaan dañ ko daan wax kinaayat na anil ittiham, ngir tuumaal nit. Waaye nag léeg-léeg comme ni mu ko jëfandikoo fii, dafa bëgg a wax rek bëri na koo xam dana la jariñ, amal la njariñ te du sa mbokk. Maanaam am na koo xam ne sa dëgg-dëgg bokku leen dara, teewul mën na la amal njariñ. Rubba aqin lak lam talitu ummuk, wala sax du koy wax xarit dana gën doomu ndey. Léeg-léeg nga am xarit boo xam ne lam lay jariñ, say mbokk ya nga bokkal ndey duñ la ko jariñ. Mu ne moo tax mu ne waaw, ñun yegg seeguñ foofu, ñu ngi toll ci waxaale axuuka ami zib, sa mbokk wala till, sa mbokk la wala till. Waaw, loolu mooy masal biñ toll. Masal boobu benn waaye da doon sàmm nekk ci ak juróom guddi, benn xaritam ñëw bett ko. Ba mu ko gisee waaja bëgg a tiit, mu ne ko: aquuka la zib, man la sa mbokk mi waaye du till. Parce que booba dañoo ragaloon till lool. Nit ñu njëkk ñi, booy jàng adab téere yi shu'ara yi, bu ñuy wax seenu njàmbaar sax dañuy wax nañ ñemee woon till. Boo demee tey ci yenn dëkk àll yi, ni ñu ragalee bukki, bukki baa ngi ci àll sàngam, kenn du fa ñemee jaar guddi, noonu la arab yi ragalee woon till. Jamono dox ba till kenn ragaltu ko, te mën naa am dana dem ba bukki yi kenn fa du leen faale nag. Waaw, bukki yi ñu koy nettali ak ragal yi ñu ci wax yëpp ay wax la rek, demeewul noonu. Bukki nit a ko ëpp doole boo amee fit dara. Léegi arab yi dañoo jël masal boobu, aquuka ami zib, yow maanaam ku may jariñ nga wala kuy lor nga? Kiy jariñ mooy aquuka wala zibu. Fa qultu, ma ne ko: bal qaabitu laylin, kii day kuy tañaxu, kuy làmbutu ci guddi la. Dal la kook réere na almaslaka, yoon wi, soobuwaay bi. Fa adi, leeralal li ñel ma, aqdax ma kocceel leeral ma nit la ko ñel la. Fa qaal, mu ne yoo koy na sa njàqare jeex, dinaa la wan yoon. Li yeesul na rañaan an ko walis la xammu ko sa yitte. Fa rubba aqin lak, bëri na sa mbokk lam talitu juru ko umm ko sa yaay. Mooy masal bi ma doon wax léegi, Luqmaan Ibnu Aad waxoon ko soxna sax. Fi lim ci jariñ jublu fii nag mooy bëri na ku la amal njariñ te bokku leen dara, xarit bu gën doomu ndey. Fan sara rañaan wala fan sara wuññeeku, fan sara wuññeeku inda zalika fa loolu ishfaaqi sama ragal. Wasara rañaan alwasanu gëmmentu ilaa maaqi jëm ci sama doji bët. Waaw, ku tiit du tala nelaw, comme tiit ga dem na nag, léegi ma gëmmentu. Fa qaal, mu ne ma deet, bul xalaat nelaw, jugal ñu dem, ndax kii tukki war a dox àll bu yàgg bu sori, bu fanaanoo dox ba bët set, donte du xam fu mu toll ci guddi gi, waaye bu bët setee mu gis ne moom kat la mu waroon dox dox na lu bëree bëri ci guddi gi, day kontaan. Inda sabaaxi yaxmadul qawmu sura, inda sabaaxi fa suba ga, yaxmadu lay sant alqawmu nit ñi asura rañaan bi. Ñi doon rañaan mooy ñi doon dox ci guddi gi. Masal bi nee nañ Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu moo ko njëkk wax ba ko Seydina Abubakar yónnee mu war a dem Iraq, bàyyee ko Yamaama, waaw, ca dëkk Musaylimatul Kaddaab, doon soññi soldaar yi pour ñu fanaanoo dox bañ a toog di noppalu. Mooy leen inda sabaaxi yaxmadul qawmu sura. Benn shaa'ir tadmin na ko, dugal ko ci ay bayit: yaa nafsu quumi ba'dama naamal wara, in taamali xayran fa dul arshi yara, ibki ayaa aynu da'i ankil kara, inda sabaaxi yaxmadul qawmu sura. Boppam lay waxal, bakkan bi jógal gannaaw bu nit ñi nelawee, boo jëfee lu baax Yàlla ngi gis, jooyal bayil nelaw yi, ndax inda sabaaxi yaxmadul qawmu sura. Fa qaala inda sabaaxi yaxmadul qawmu sura, fa hal tara kama ara, fa hal tara, ndax da nga gis, kama ara, comme ni ma gisee man, ndax sa xalaat dëppoo naag sama xalaat. Fa qultu, ma ne ko: Inni naka man la atwaxu maa gën a topp laka ñeel la min xidaika ci sa dàll. Alxidaau mooy aw dàll, an naxlu bu ne ixtada mooy sol na dàll. Maa la gën a topp saw dàll, wa awfaqu maa gën a dëppoo min xidaika sab dundu. Ba moo ko waxee lii, fa sadaa mu wuññi leeral, mu leeral bi mahabbati fasda bi ma tuumar, mu leeral cofeel gi mu am ci man, biral ko. Wa baax baaxa mu yéemu ne askay askay bi soxbati ci àndaale ak man. Bax baxa murakkaba dañuy wax baxin baxin wala bax baxa mooy nee na askay askay. Waaw, bax baxa yaani qaala baxin baxin, comme ni nga waxee basmala ngir maanaam qaala bismillahi rahmaani rahim, wala xasbala qaala xasbuna allahu wa ni'mal wakil, wala sabaxala yaani qaala subhanallah, xawqala qaala laa xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Kon bax baxa mooy wax na askay askay bi soxbati. Su maxtamal naa topp ñu sëf mu jidday ni di ñaari way farlu, war taxal naa ñu laxas mudli jay ni di ñaari way yokku. Al idlaaju mooy asayru awwala layli, dox ci njëlbeenu guddi gi. Nee na ñu laxas dem ànd ak farlu. Walam nasal dañu nuaani di jànkuwanteeg asura rañaan mi, wa nuaasi ñuy moyanteeg alkara gëmmentu gi, nangu ñoo tëdd nelaw. Ilaan balaxa ba jot allaylu guddi gi xaayatoo ab dayom, wa rafaa yëkkati alfajru fajar gi raayatoo ab drapoom, ba guddi ga yegg ca dayom, fajar gi yëkkati ab drapoom. Falamma asfara, fajar gi yëkkati ab drapoom mooy bët set, maanaam leer na, fajar gi xar na ba leeral. Falamma asfara ba wuññee ba mu feeñalee alfaadixu aji gàcceel ji. Arab day tuddee suba alfaadix ngir li nëbbu woon yëpp moo koy wuññi leeral ko. Falamma asfara alfaadixu yaani bi bët setee, walam yabqa desetul illa waadix lu dul lu leer loo xool gis ko. Tawassamtu laa setantal rafiqa rixlati aji àndale sama raxla, sama laxas, sama rixla mooy sama laxas gi, wa samira laylati ki ma doon ngomlaanal sama guddi gi di waxtaan ak moom, ma xool ko bu baax. Fa ida huwa Abu Zeydin, ndekete yoo Abu Zeydin la, moom mi nga xam ne matlabu naachidi mooy càkkuteefu aji yeebaane. Naachid mooy ku réerle di laajte ku for, munshid mooy kafor di laajte ku ko moom, ana borom. Seetlu nga baax de la borom daale waxoon isaaqata naachidin lil munshidi. Naachid mooy kii laajte lu ko réer. Abu Zeyd mi nga xam ne moom la ñëpp di wër, moom la ñëpp di wër, moom la ñuy seet, mooy matlabu naachid. Wa maalamu rachidi mooy mandargaam, mooy xamukaayu aji sàkkoo jub. Rachid fii dafay maanaam kuy sàkkoo jub, yaani mustarshid. Waaw, maalam mooy mandarga bu ne ci àll wi ñu mën caa tegtaloo xam yoon wi, xam fi ñuy jaar. Nañ jamoo ay maalim. Fa taxaaday naa ñu mayante taxiyatal muhibbayni nayoog ñaari soppe, idal taqaya buñ dajee ñoom ñaari soppe ya baxdal bayni gannaaw tàqali ko. Summa tabaasas naa topp ñu yulli wante alasrar secret. Ci guddi gi xamante wuñu woon, dañuy waxtaan rek di neexal yoon yi, waaye biñ demee ba set ma xàmmee ko mu xam ma, léegi nëbbootuma ko nëbbootun ma, ñu yulli wante secret yi. Waa tanaasas naa ñu siiwalante al axbaara xabaar ya, kenn ku nekk siiwal sa say xabaar. Waaye wa baxayri sama gëléem gi moom yan xetu ma ngay yalkat minal kalaali ngir lot.
Wa raaxilatoo gëlëmuk sëfam gi moom tasif ma ngay gaaw zafifa raal, kem gaawuk cuuju baax. Ar ra'lu ko woyofal ngir sajon bi, waaye ar ra'lu mu ne arraal moom lañ jamoo ri'aal. Fa ajabani yéem ma ishtidaadu asriha taruk kàttanam, ishtidaadu asriha taruk kàttanam gi, wamtidaadu sabriha ak tàlloog muñam gi. Gëlëm gi ni ma amee kàttan nag, ni mën a muñee dox guddi gi yëpp te sonnul ba léegi daal, loolu yéemu naa ci. Man sama gëlëm a ngi bëgg a dee. Fa axastuma commencé astashifu di seentu jawharaha cosaanam, di xool bu baax gëlëm geeg ni mu mel. Waasaloo ma di ko laaj waaw min ayna taqayra fu mu ko tànnee. Fa qaal mu ne ma inna li haadihi naaqati xabaran. Xabaran mooy ismu inna li haadihi naaqa jaar ma jël xabar muqaddam la. Mu ne inna li haadihi naaqati inna fi dalika la ibratan. Inna li haadihi naaqati xabaran. Gëlëm gi daal am na xabaar boo xam ne xulwal mazaqati bu neex ak mos la, malixa siyaaxa bu xoromu ak màng, bu ma ko nettalee day yéeme. Fa in ahbabta boo bëggee istimaao déglu xabaar ba, fa anix yësalal sa gëléem, wa in lam tasha bu la soobu it falaa tusix bul xirewlu bul déglu. Fa anaxtu ma yësal la hoo ñel ko net buy sama gëléem gu woos, wa ahdaftu ma jengal asama dégg bi li maa jëm ci la nga xam ne yar wi dana ko solo, ma dëngal samay nopp déglu la muy wax. Fa qaal mu ne i'lam anni naka man istaradtuha gaarlu woon naa gëléem gi bi xadra mawt. Gëléem gi daal dëkk bu ñuy wax xadra mawt, baat la boo xam ne dañ koo tarkib masjid yi ñuy wax toggal ak jaxase. Ab dëkk la ci Yaman, benn buur boo xam ne daa bari woon lu muy rey ba bu ko nit ñi séenee ne xadra mawtun dee ngi ni teew na ñëw na, moom lañ tuddee dëkk ba. Mu ne gëléem gi istaaratuha mooy sàkkoon naa ak gaaralam pour jënd ko, maa ngi ko jëndee woon xadra mawta wa kaabatu jànkuwante naa fii taxsilaa ci amalam al mawta dee njëkk ma ciy jot xaw na maa dee nag. Wa maa siltu dañu ma ajubu di dog alayha al buldaana réew ya, maa ngi dog réew yi ci kawam. Waatisu maa ngi dëggee bi axfaafiha ci ay ndafañam li xam ya ak zirraana doj yi ñëw yi. Ilaan wajatuha ba fekk naa ko ubra asfarin muy jéggi ka jéggi waa konu ay tukki, wa uddata qaraarin day xadowaayu sax, laa yaloqaa du ko yéeg alxanaawu coona, wala tuwaayoxaa du dëppoog moom, du mel ni moom wajnaaw benn naaga gu rëy nenk teg, amul benn gëlëm gu jigéen gu mel ni moom. Wala tadri xamul mal xinaaw lan mooy godron. Xinaa lu mel ni godron loo xam ne bu gëlëm gi ràmmee moom lañ koy diwal ca góom ya, moom musta ràmm bañ koy diwalal xamu ko. Faar satwa fuuglu naa ko lil xayri wa charri, ci lay demee ci xewi jàmm yi ak xewi sabaan yi. Waalaltuwaa wàcce naa ko maxallal barri as sarri, wàcc waaye aji baax sarri ki aji bégloo, waaye daa mës a rëcc nag réer. Fa tafaxa mu dëppoo an naddat mu rëcc mu mudda diirub ab diir, te wamaal yi de di ñeeloon ma xonxda benn warukaay si waaxa. Moo tax ba mu réeree fastachartul asaf, fastachartu ma jiit laa yoo al asafa njàqare, wastashraftu ma séentu atalafa sànku, wa nasiitu ma fàtte kulla ruus in bépp musiba salafa boo xam ne jiitu na fàtt naa ko ngir réeru gërëm gi. Wa makastu salaatan ma sax ñetti fan laa astatiiu du ma attan in bi aadan buur, mënumaa jóg dem fenn, wala taamu naw ma du ma mos sax nelaw illa xisaasan lu dul ci ak jëlal tuuti lay gëmm rek yeewaat. Summa axastu ma commencé topp ma commencé fi istiqraa'il masaliki xeeñtu soobukaay yi, wa tafaqudil masaarixi nemmee ko boyukaay yi fi gërëm yi di boy di sàmm, wala mabaarik ak goorukaay yi fi ñu goor fu ne may seet, waaye awma benn xabaar bu bokk ci moom. Wa ana laa astanshi du ma foontu riixan ak xeet min xaw ko bokk ci gërëm gi, waaye wala astanshi du ma dikkal yasan naa ko mu riixan bay aji noppale, du ma naa ko noppal sama bopp, maa ngi yaakaar rek di sonn doonte awma benn xabaar. Wa kullama dakartu waxtu ma fàttalikoo madaaha ak wéyam fi sayri ci dox ni ma aaye ci dox, wan biraaha aku gaarom li mubaaraati tayri ñeel njëkkalanteeg njanaaw yi, nga xam ne mën naa njëkkanteeg njanaaw. Saa bu ma fàttalikoo loolu laani Lakk ma laa ani lakk sama xol al iddikaaru fàttaliku ga, al iddikaaru fàttaliku ga. Wastahwat ni woyofloo ma yóbbaale ma alafkaaru xalaat ya. Mu ne fa baynama ana diggante ba nga xamee ne man fii xiwaa'i baadil axyaa maa nga ci quartier lenn ci quartier yi. Xiwaa ñu jamoo ko axwiya, comme xidaawun gi firi dàlla, axwiya ay dàlla, mooy ab quartier rek, ab koñ. Ba mu nekkee ci benn quartier is ci mbetteel sami'tu laa dégg min shaxsin ci jëmm joo xam ne mutabaidin aji sori la, wa sawtin ak kàddu goo xam ne mutajarridin mu yàgg mun jaridin aji tàllu la, wala mutajarridin aji raflewu la. Ma dégg kàddu ga muy laajte naan man ana kan dalla réer na laxoo ñel ko matiyatun ab warukaay, ana kan moo réer le benn waruwaay xadramiyatun boo xam ne ko jag xadra mawt la. Te waxoon na ne naagam ga naaga gi réer istaarabtuha bi xadra mawta wa kaabattu fi taxsili al mawta. Kon bu déggee koy laajte matiyatun xadramiyatun, warukaay goo xam ne ko jag xadra mawt la, warukaay boo xam ne watiyatun aji mokk la, jilduha ab deram qad wusima màndargaleef na ko, wa arruha ak ràmmam qad xusima dogeef na ko, maanaam du ràmmu, wa zimaamuha nosam qad dufira letteef na ko, wa dahruha gannaawam daa jub kocci ka an qad kusira daa mel ni dañ koo damm summa jubira topp jangaat ko, dañ koo damm jubbanti ko jàng ko. Te ziinu dana taaral almachiyata aji dox ja, wa tuinu dana dimbale annachiyata jébéer ba. Annachiya mooy jàmm ndaw bi door a commencé màgg. Wa taqta'u dana dog almasafata distance annaiya bu sori, barab yu sori lay dox. Wa tadallu dana yendu abadan ba faw mu daan ya di aji jegente lakk. Laa yaxtawiruha du ko awante alwana lot doyadi, wala yaxtariduha du ko gaar alwaja tëccu. Waja mooy mu dox ba tànkee di métti, loolu du ko gaar. Wala tuxwiju du xaajooloo ilal asa jëm ci aw yat, jarul wut yat. Wala tax si du mooy fii man ca ka nga xam ne asa mooy na. Waaw, ku réer la gërëm gu mel ni kam waroon, dégg kuy laajte lii da ngay jàpp ne sa gëlëm feeñ na. Ndekete yoo ngóor si li muy laaj li muy wax ni yëpp sax moom jubluwut ci gëlëm, aw dàll lay laaj. Dàll wi la tuddee matiyatun, warukaay boo xam ne xadra mawt lañ ko liggéeyee. Watiya lu mokk la ndax aw dàll du bañ. Ab deram mandargaal nañ ko, dàll du ràmm, moo tax ne wa anruha xad xusim dogeef na ko, nosam xad du fir la tef na ko, gannaaw gi dafa jub ka an xad kusira summa juber. Day taaral ka ko sol di dox, di dimbale ndaw lu jigéen di ko sol di dox. Dox sol dàll bokkewul ak dox solo dàll. Day dog ay distance yu sore it, jamono ju ne dalay jege, du lottu, du tëccu, soxla woo yet woo koy dàqe, du moy. Loolu mooy aw dàll rek la bëgg wax. Qaala Abu Zayd nee na fa jazabani xacc ma asawtu kàddu gi ila saayiti jëm ci aji yëkkati kàddu ga. Naka ma dégg kàddu gi rek dem wuy ji. Wa basharani mu bégal ma bi darkil faayiti ci jot aji faat ja, ne la ma doon seet daal léegi feeñ na. Falamma afdaytu ba ma yeggee ilayhi ca moom, wa sallamtu alayhi ma nuyu ko, qultu lahu dama ne ko, nekkuma sax di ko laaj loo farak nu mel, waaye dama ne ko sallim jébbaleel, joxel almatiya warukaay bi, wa tasallam ta nga jël, sallim wa tasallam alatiya may gi, neexal gi ma la war a jox. Fa qaal mu ne ma déet yow kay bala ngaa laaj, wa ma matiyatuka ana lan mooy sa warukaay loo réer le, xufirat Yàlla na jéggaleef xatiyatuka sa njuumte li. Qultu loo ma ne ko man day naaqatun ak gëlëm gu jigéen laa réeral, gëlëm goo xam ne jussatuha jëmmam ja kal hadba daa mel ni aw doj, dafa mel ni montagne bu ndaw. Wa durwatuha wala wa dirwatuha Durwa dirwa mooy njombaxtanam. Kal xubba, xubba mooy li yëkkati ko ci kaw gamb bi jumaa ji wala jàkk ji, loolu yëkkati ko ron. Waxala boo ak ratam mil ul xolba lu fees këll la, boo ko doon ratt da nga ratt ba këll ji fees. Wa kuntu nekkoon naa uxtiitu di joxe ma biha weccee ko ishrina 20. Kañ? Is ba nga xamee ne xalaltu wàcc naa Yabrin. Nee na ba ma demee dëkk bu ñuy wax Yabrin, fayoon nañ ma ca 20. Fastazattu ma sàkkoo dolli lu allazi ka nga xam ne axta joxe na, ma ne ko dollil. Wa daraytu ma xam an woo ne moom axta juum na, ma ne ko sama warukaay nii la mel. Qaal xaaris nee na fa arada mu dëddu an ni, mu wan ma gannaaw xiina samia waxtoom déggee sifati sama melokaan. Abu Zeyd mi nettali nee na waaja wan ma gannaaw wa qaala mu ne ma yow de lasta déet yow bi saaxibi luqatati ngay borom sama por li ma for yow moomoo ko, lii nga wax bokkul ak li may laaj, man mënuma koo gëm. Faa xasuma commencé bi talaa bii bi ci poñanteeg moom. Wa asartu ma nuuru ala takdibi ci narloo ko. Wa hamamtu ma yittewoo bi tamsiqi jalaabibi ci xotti ay yéreem, xotti baati mbubam. Jalaabiib yudniina alayhinna min jalaabibihinna, ma yittewoo xotti baatu mbubam. Jalaabiib mooy jamo jilbaab. Woowa yaqul mu ma yaa hada maa matiyati des sama warukaay bi til bi nga di sa càkkuteef, kon fak fu fegul an ni walis ma min xarbika sa ñaw ka, wa addi jéggil an sabbika walis sa saaga yi sa ŋàññ yi, wa illaa boo ko deful fa qaadini atte wantel ak man yóbbu ma ci attekat ba ilaa xakami haadal ay attekatu quartier bi albari gaaji set minal xëy ci bew. Fa in aw jabaha boo ko waralee lakk ne la yaa ko moom fa tasallam jëlal, wa in zawaha bu ko ngëbee an ka walis la nag fala tatakallam bul wax. Ah nee na man it ma ñàkk pexe, aw ma benn pexe lu may naa def lii mu wax. Falam ara gisuma dawaa qissati saafara sama qissa wala masaaxa qussati du ca génne wannuk sama fot illa an atiya lu dul naa dikkal alxakama attekat ba wala kama doonte pes na danaa dem ci moom. Fan xarat naa ñu nosu ila cheikhin jëm ci mag moo xam ne rakiini nisba, ñu dem ci attekat ba muy mag moo xam ne aji dal ak samp la, aniqil isba aji yéeme ak kaala la. Aniqil isba, al isba kaala, maanaam kaala la yor fii, kaala guñ laxas ci bopp. Yoona su def na yëg minu ci moom sukunu taayil daluk njanaaw, maanaam danaan tekk dara du yëngu ba am picc mënoon naa dal ci kawam jàppee ko ab bànqaatu garab. Loolu kinaay la ci ak noppeek dal. Dañ daan melal saxaaba yonent bi radiyallahu anhum buñ toogaan ak yonent bi ka anna tayra ala ruusihim, dañ naan tekk dal, kenn du wax kenn du yëngu, mel ni ay njanaaw dal seen bopp. Waaw, day mel ni ku njanaaw kum picc dal ci sa bopp nga bañ picc ma naaw, na ngay defee tekk doo yëngu. Loolu la jublu ci yunasu minhu sukunu taayir. Waan ak ee ney laysa bil jaayir du ko jeng, boo ko gisee rek da ngay xam ne kii doonul kuy jeng. Fan daratu ma jañu ata zallamu di tawat tooñ, wa ata allamu may métitlu. Wa saaxibi sama waa ji nag moom muri mun aju noppi la, mi ngi ne muut. Laa yataram ramu du yëngal gémmiñam. Waaw, ak taram rom ci naf yu dong lañ koy jëfandikoo. Laa yataram ramu, kenn du wax taram rama wala yataram ramu wala amar ja taram ram. Kon ci dàq rek laa yataram ramu mooy du yëngal ak gémmiñam ngir wax. Am na benn shaa'ir ko waxoon ne ida taram rama arda kullu jabbaari, waaye loolu naadir la, lu jàdd xiyaas la, ndax ci naf yu dong lañ ko war a jëfandikoo. Moom nee na kii muy wax moom ida taram rama boo waxee bu yëngalee gémmiñam wax arda du mooy kullu jabbaari. Wa saaxibi murimun laa yataramram xataa ida nasaltu ba yulli naa kinaanati sama ndabul denc bali fett yi, ndab li may def bali, sama ndabul tungaar di jeex. Wa qadaytu ma faj lubaanati sama xaajo minal xasas yi ca njàngat la nettali ga. Ba ma pare waaja abraza mu génnee naaxlan aw dàll.
Razinatal wasni, wu diis màndaxa, dal wu diis ab poids. Maxduwatan, bu ñu préparé, li maslakil xasni, ngir soobuwaayu kekk suuf su dëgër. Wa qaal, mu ne ma: haadihi, lii day, allati mooy la nga xam ne arraftu, moom laa doon xamle, wa iyaaha, te moom dong it wasaftu laa doon melal. Yow ak gëlëm ngay seet, man aw dàll laa for. Fa in kaanat, bu nekkee, hiya moom, allati mooy la nga xam ne u'tiya biha 20, ci lañ fayoon 20 te warta jar sax benn. Waxaa te yëgal ne woo moom minal mubsirin, mi ngi bokk ci way gis ñi. Ah, kon de faqad kasaba, nar na, fi daawaahu, ci wooteem, wa kabura, màgg na, rëy na, maa li nga xam ne iftaraaw dóor na ko. Wala 20 dóor dóor la bëgg a wax boog. Allahumma illa an yamudda, lu dul mu tàllal xasaaloo ndongam, wa yubina, mu biral misdaaqama, dëggoo la nga xam ne xaaloo wan ñu 20 yaree fu mu dal. Fa qaala alxakamu, atekat bi ne: allahumma, yow Yàlla, xafran, maa ngi sàkku ak njégal. Wa jaxala, mu commencé, yuqallibu, di wëlbati, an naxla, dàll wa, batnan wa zahran, biir ak biti. Su ma qaal to parce que bi ne: amma haadihi naxlu, daal dàll wii day man fa naxli sama dàll la, dàll wii man maa ko réeraloon. Yow nag gërëm gu mel ni gi ngay wax foroon nañ ko ba indi ko fi, mi ngi fi. Waa ma matiyatu ko daal sa warukaay ba fa fi raxli. Kon fanhat, buural, li tasallumi naaqatika, ngir jël sa naaga ga, waf xanil xayra, nga jëf lu baax, bi asabi taaqatika, kem sa kàttan. Abu Zayd nee na: fa qumtu wa qultu, ma jóg wax bayit yi. Fa qumtu wa qultu, nee na ma jóg wax li: uqsimu bil bayti al atiqi dil xuram wattaifiina al aakifiina fi l xaram, innaka nicma man ilayhi yuxtakam wa xayru qaadin fi l aaribi xakam. Mu ne: uqsimu, maa ngi gëñ, uqsimu, maa ngi gëñ. Aqsama yuqsimu mooy xasam. Xasam ismu masdar la, ismu masdar la ci aqsama. Bu doon faxala nag muy xasama. Taqsim mooy lan? Séddale. Xasama séddale na, aqsama gëñ na. Laa uqsimu bi hada al balad, uqsimu, maa ngi gëñ, bil bayti, ci néeg bi, al atiqi, bay aji piire bu yàgg lool. Al baytul atiq yaani al kaaba. Lu waral ñu tuddee kaaba ji al atiq? Li annahu awalu baytin wudia linnaas kama fi alquran al karim. Mooy néeg bi njëkk samp ci suuf, nga xam dañ ko samp ngir jaamu Yàlla. Am na ñu ne moo waral ñu tuddee ko al atiq. Am na ñu ne déedéet, li ko waral mooy ca jamono yonent Yàlla Noox, ca tuufaan ma, mbënd mi fi la ko bawoon, labalut ko. Li annahu utiqa min al gharaq, utiqa min al gharaqi fi tuufaan, ñu tuddee ko al baytul atiq. Wa qiila, am na ñu ne li atqihi min al jababirati, buur yu kàccoor yi, tooñkat yi. Yàlla sàmm na kaaba gi ba nim fi yàggee, waaye ba léegi rek mi ngi fi, ak li tooñkat yi di rëy rëy, li ñuy bari bari, li ñuy am am doole, kenn jëlee ko fi. Waaw, lu tax nag ñu ne li annahu utiqa min al gharaqi fi tuufaan? Te jamono yonent Yàlla Noox, ku ne xam na ne moo jiitu yonent Yàlla Ibrahim mi ñu bari jàpp ne moo tabax kaaba gi, moo Ismaayil. Wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Waaye déedéet, Ibrahima ak Ismail alayhim assalaam du ñoo njëkk tabax kaaba gi, ñoom dañ koo beesal. Dañuy ñëwoon ca xawaayid ya di ko yëkkatiwaat, di ko tabaxaat. Waaye ñi njëkk tabax kaaba gi ci kaw suuf mooy malaaka yi. Mooy awwalu baytin wudia linnaas, ni ko Alquran waxe: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata. Maa ngi gëñ bil baytil atiq. Loolu nag dañ koy nattaleel mudaaf mu ñu xadaf, yaani uqsimu bi rabbil baytil atiq, maa ngi gëñ ci Yàlla borom al baytul atiq. Wal yabudu rabba hadha al bayt.
Ndax ci Yàlla la ñuy gëñ, donte udabaaw yi ci seen waxin dañuy gëñ ci lu ne te jubluwuñ ci xasam dëgg-dëgg, waaye taajub ak yéemu lañ ci jublu rek. Bu dul loolu nag dañ koy nattaleel rabbi rek. La Busayri waxoon ci Hamziya, aqsamtu bil qamaril munshaqi, loolu xasamu taajub la, du xasam dëgg-dëgg, yéemu rek ci kéemtaan googu muy xaru weer wi. Wala bu dee nee nga gëñ dëgg-dëgg la, ñu tawil ko aqsamtu bi rabbil qamaril munshaq. Waaw, comme ci Yàlla rek la ñuy gëñ. Mudaaf saa bu ràññee ko, saa buñ ko mënee xam te tudduñ ko, xasaf ko dagan na, comme niñ ko jàngee ci Alfiya Ibnu Malik. Kon uqsimtu bil baytil atiqi dil xuram, bay boroomi worma, al xuram mooy jamu al xurmatu. Wa taifiina ak way wër ya, boroom jaam ña fay dem di wër, al aakifiina ña di way sax, al aakifiina ña di way daaka fil xarami ca xurum ja, xurumi Màkk. Al uquuf wala i'tikaaf mooy li ñu tuddee daaka, pël mooy wax daaka. Wa antum te mbir moom yéen aakifuuna way daaka ngeen fil masaajidi. Kon daaka ji boo ko dee dégg baat bi li muy tekki mooy i'tikaaf. Seetlu nga bu baax la. Moo tax wa taifiina ak way wër ya, al aakifiina ña di way daaka, ña di way sax. I'tikaaf xam nga ko mooy taqoo jàkk ja di fa yenn di fanaan ngir ay jaamu Yàlla, ngir julli, jàngal Alxuraan, tudd Yàlla. Fil xarami ca xurumi Màkk. Maa ngi gëñ ne innaka naka yow qaadi bii daal ni'ma amoo moroom. Nit nga koo xam ne ni'ma amul moroom, man koo xam ne yoxtakam def na attewoo ilayhi jëm ci moom. Wa xayru qaadin, yaay ngën ji ab qaadi, xakama bopp atte na fil aaribi ci kaw kawi arab yi. Al arab moom la ñuy jamu, mooy arab yi dëkk ci kaw gi, sukkaanul baadiya di sàmm gëlëm ak xar ak nag, ñoom la ñuy tuddee arab yi. Bari na lool ci alquran, qaalat al arabu amanna wa jaa al mu'adhiruuna min al arabi wa min ahli al madinati wa mimman xawlakum min al arabi, ñi leen wër ci ay arab. Bari na arab daal, bu dee kenn dañ naan arabiyu, ab arabiyu. Arab nag dañ koy jamowaat muy aarib. Aarib boobaa day nekk siixatu muntahal jumu'i, fala daytalub tëggug jamo, mënu koo jamowaat leneen. Kon wa xayru qaadin, yaay ngën ja qaadi, xakama bopp àtt na fil aaribi. Faslam Yàlla na nga mucc, wa dum Yàlla na nga sax, daw man naami wan naami, Yàlla na nga sax daw man naam, kem saxuk baa, picc moom ñuy wax naamatu, jamo bi mooy naam muy baa. Wan naami ak jur gi, gëlëm yeeg nag yeeg xar yeeg bëy yëpp mooy naam. Boo ne xanam gàtt gàtt maanaam mooy jur gu gàtt gi, xar ak bëy dong la. Waaye boo ne naam nag, xar ak bëy ak nag ak gëlëm yëpp mooy jur gi. Xam nga li mu wax de. Wa xayru xaadin fil aaribi xakam faslam wadum dawma naami wa naam. Nang fi sax ni fi bàyyi saxee ak ni fi jur yi saxee, maanaam dañu fi yàggee lool, te jamono yàggee ba tey ñu ngi fi. Lii la ko wax. Fa ajaaba mu tontu min xayri rawiya, ci lu dul muy xalaat, wala aqd niya, du càggee ne fas yéene. Wa qaal mu ne ma juzita an shukrika xayran yabna am. Juzita xayran, juzita Yàlla na fayeef la xayran aw yiw. Juzita Yàlla na fayeef la, jazakallahu xayran. Juzita taaji nekk naayib faa'il bi gannaaw boo defee fi'l bi muy mabni lil majhul.
Jusita xayran, Yàlla na fayeef la aw yiw an shukrika walis ak cant gi nga ma sant ni Yàlla na Yàlla fay la ci aw yiw. Yab na am yow sama doomi bay tax is ngir lastu astawjibu déet may yeyoo shukran cant yultazam goog def na warlu ko, ndax man sama liggéey dong laa def, yeyoo ma cant. Charrul anaam ki yées ci bindeef yi man mooy koo xam ne idas tuqdi ndeem sàkkoof na ko atteloo bala mu tooñ. Ki yées ci nit ñi mooy ki ñuy atteloo muy tooñ, ku ñuy atteloo ba noppi balam mu tooñ. Yonent bi wax na ne alqudaatu salaasa, attekat yëpp ñett lañ, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn rek ki dem aljana. Ki xam dëgg tey atte dëgg képp moo jëm aljana, waaye kii atte te xamul, amul lu mu atte lu mu attewut, comme mi ngi atte te xamul rek safara la jëm. Ki xam dëgg jeng it safara la jëm. Charrul anaami man isa tuqdi zalam, su ma man topp koo xam ne ustur ay sàmm loof na ko, ne nañ ko sàmmal, falam yara sàmmul alxuram warmaya. Fa daani ñaar ñi mooy ki ñu atloo muy tooñ ak kuñ sàmmloo sàmmut nam jaadoo, ki ñu yilifloo ba noppi muy noggutu ñam yilif. Ñaar ñi wal kalbu ak ab dawkat, ab kalbu sawaaw noo way yemoo lañ fil xiyam ci valeur, benn lañ. Summa innahu topp na ko moom nafada wéyal na bayna yadayya sama kanam man koo xam ne sallama jébbal na annaaqata gëlëm gu jigéen ga ilayya jëmee ci man, mu boole ma ku ma jox gëlëm ga. Walam yam tanna te mënnuwul ñaxul alaya ci man ñaax. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni. Mannu mooy defal nit aw teraanga, defal nit teraanga, defal ko lu baax ba noppi wëlbatiku di ko wan ne maa la defal nangam, bu duutoo nag man nangam. La waaja defoon abal xaritam ba yére yum sol, waaja sol ko yére yi jàpp ko rafet lool, mu toog ca xewa waaja di ñëw ak yére yu rafet, ñëpp di ko coow ngir lam sol, muy wokk ñam de naa leen maa ko abal, maa ko abal. Moo ko abaloon waa yére ñu daje moom ci xaw foo waaja bëgg a toog, mu ne ko bul toog fii, da nga taxal sama yére yi. Jikko yu doy waar yu bon yooyu yëpp ci buntam mën nu la, loolu day yàq jëf. Sarax wala dimbale nit defal ko lu baax ba noppi dañuy séntu fayu Yàlla, waaye di ko mënnu boo ko defee yàq jëf ja. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala dha. Am na ñu doon bëgg a mën nu yonent sallallahu alayhi wasallam di ko wan ne yow kat bu duutoon ak ñun sa diine ji du taxaw, ñoo la wuyu, ñoo la jàppale, ñoo nangam. Alquran addu ne Muhammad qul ne leen laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Yàlla mi leen jubal kay teg leen ci yoonu njub yi, yoonu texe kay moo leen war a mannu. Yéen dañ leen dimbale, yéen dañ leen war a mannu ngeen di mannu. Laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum. Yàlla ci boppam mannu na jaamam yi, rawat na way gëm yi. Laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan. Bu ko neexoon bàyyi leen ñu sànku dee dem ak safara, naka mu tànn ab yonentam yebal ci ñoom, mu jaaral leen ci yoonu njub, moo tax mu mënnu leen. Su may noo nafada bayna yadaya man sallama naaqata ilayya walam yamtanna te ñaxul alayya. Fa roxtu ma gontu najiixal arab di ko faju xaajo, sama xaajo faju na. Waaw, baatu xaajo nag xam nga arab yi wolof yaa ngi ko sàcc ci baatu arab rek, alxaaja wala wolof day wax soxla ba tey, soxla mooy nangam, soxla baat yëpp arab la. Fa roxtu najiixal arab ajuru di diri dayla tarab mbiccam sigire, maa ngi dox doxinu ko kontaan kuy diri mbiccam sigire. Wa aqulu ma naan yaalal ajab, yaalal ajab, kéemtaan maa ngi yéemu. Qaala alxaaris bnu hammaam fa qultu loo ma ne ko tallaahi maa ngi gën ci Yàlla ne yow day laqad atrafta indi nga kéemtaan, indi nga lu xoromu, wa hërafta xaabaabal nga bi maa ci la nga xam ne arafta xam nga ko, yow day li nga xam na boo ko, li nga xam lépp wax nga ko. Arab day wax kuy wax ci lu yoonam nekkul wala lu mu xamul, ñu ne ko laa tahrif bi ma laa taarif.
Wala fulaan yahrif bi ma laa yaarif, day coow rek di wax ci loo xam ne xamu ca dara. Laa tahrif bi ma laa taarif, anta yow nag hërafta bi ma araft. Fa naachattuka, ma yéebaane la Allah, maa ngi lay laaj sa diggante ak Yàlla, wax ma xël alfayta, ndax mas ngaa fekk asxara ku gën a mën a njabar min kat yow balaaxa. Xam nga wax ju yéeme dana def loo nit lu mu bëggut def ngir waxin wa rek, loolu daanaka ak njabar la. Inna min al bayaani sixra, wax ju fasaaxa ju neex day dem rek njabar. Dina toog déglu koo xam ne la muy wax sax mën naa am dara du ci dëgg, mooy rab ay xisaam di nettali benn waaye du ko dégg ba yuuxu tàggoog sagoom, wala mu làmb poosam joxe loo xam ne bu paree mën naa am dara ko réccuwaat. Ah, kon inna min al bayaani la sixran, mu ne ko moo tax mu ne ko ndax mas ngaa gis asxara min ka balaaxa, ku la dàq njabar ci wax, wa axsana ku gën a rafet siyaaqatan aw tëgg li lafzi ñel kaddu, ku la gën a rafet ni muy tëggee kaddu. Fa qaala, mu ne ma allahumma naam, waaw waaw, du allahumma yow Yàlla de, allahumma naam, waaw waaw, fastami déglul, wan am te nga xewlu. Kuntu azamtu, kuntu nekkoon naa, azamtu di dogu, kuntu azamtu dogu woon naa kañ xiina adhamtu, jamono yama demee Tihaama. Tihaama, adhama dem na Tihaama comme ni nga ko xamee, an jada dem na fan Najdu, waaw, wala araqa dem na Iraq, ashama dem na Sham, wala ahjaza dem na Xijaaz, adkara dem na Dakar. Damaa dogoon xiina adhamtu ala an attaqida ci naa jàpp dainatan soxna, daina kinaaya la an zawja, lim daan firi ci cosaan nag mooy gëlëm gu ñuy war di laxas yi dem, li takuna ngir na nekk muina di aji dimbale lii ñel ma. Fa xiina taayana, waxtu wa ràññee ko alxitbu labat ga, fa xiina taayana, waxtu wa ràññee ko alxitbu labat almulibbu bay aji sax. Xitbu nag arab da koy wax jublu ci ku ñuy labat, bu dee góor ne rajulun xitbun, bu dee jigéen it imraatun xitbun. Wa kaada xaw al amru mbir mi yastatibbu di mat, biñ demee ba mbir mi bëgg a mat laa xalaataat, afkartu ma xalaat fikral mutaxarrisi, xalaatu kuy wattandiku minal wahmi ci njuumte, al mutaamili kay aji setantal kayfa naka lay demee masqitu saxmi rotukaayu fett ga, wala masqatu saxmi rotuk fett ga. Ma xalaat xalaatu kuy wattandiku njuumte dal ko, kuy xalaat mbir ma fan lay mujj. Te lu am solo la, mbir mi loo ci bëgg-bëgg dugg xalaat fan lay mujj, wala bu dee loo war a dugg génn nga xalaat naka ngay def ba génn ci gannaaw ba ci duggee, am na solo. Waaye yàkkamti rek fexe ba dugg, boo duggee ba pare mënoo génn nag. Shaacir ba nee na wa axzamu nnaasi man law maata min damain laa yaqrubil wirda xatta yacrifa sadara. Ki gën a am xasmu ci nit ñi mooy koo xam ne bu maroon bay bëgg a dee dem ca teen ba, teenu siyaan nga xam ne ngay wax dugg, wala beneen teen boo xam ne mën na caa dugg naan, mu gis ndox ma, donte maram koy bëgg a rey, balaa dugg dana xam bu duggee ba naan ba pare fan lay jaar ba génn. Waaye bu la mar sonalee ba tax nga dugg naan te dootoo mën a génn, musiba am na. Léegi moo tax ma xalaat wa bittu ma fanaan laylati sama guddi gi yëpp unaa ji di deyaaleeg alqalba xol ba almuazaba ba di bu ñu mbugal, wa uqallibu may wëlbati al azma dogu al mudabdaba ba di bu ñu déngi déngiloo. Al azmu mooy ak dogu, xasmu mooy takku. Al azmu dogu lu am solo la, mooy la yonent Yàlla Aadama alayhi salaam manqué woon ba Iblis mën koo génne aljana. Walam najid lahu azma, Iblis ñëw jax-jaxe ko ba lekkaloo ko garab ga mook Xawa, Yàlla génne leen. Wa uqallibu al asma al muzabzab ba di buñ dengi dengiloo. Al zabzabatu mooy dengi dengi, zabzaba zabzabatan yuzabzibu muzabzib.
Yàlla ŋàññi na ci aw nit munaafiquuna yi mudabdabiina bayna dalik, laa ila haulaai wala ila haula, faruñu fenn. Ila an ajmaatu ba dogu naa xalaa an usxira ci naa njëlu, naa jóg waxtu njël, wa ushaawira ma diisoog aw wala man ubsir ku ma njëkk gis. Damaa mujj dogu ne daal naa njëlu jóg, ku ma njëkk gis rek diisoo ak moom. Falamma qawadat ba buddee azulmatu lëndëm gi atnaabaha ay buumam. Atnaab mooy xibaalun tushaddu biha alxayma, ay buum yi ñu takkee xayma bi, dañuy defal xayma bi ay daaj, jël buum yi takk ci, mooy atnaab. Waaw, léegi falamma qawadati zulmatu atnaabaha, bi lëndëm gi buddee ay buumam, mooy bi lëndëm gi jeexee bët set. Wa wallat méngale ashuhubu jum yi aznaabaha seen geen ya, bidiw ya dem. Xadawtu laa xëy xuduwal mutaarrifi, xëyug aji sàkkoo xam, maanaam ku réer le di seet. Wabtakartu ma njëlu ibtikaaral mutaayif, njëlug aji jajji ay njanaaw, njëlug kuy gaat ngawu. Waaw, koo xam ne daal loolu ci xuraafaat yi arab yi la bokkoon, nañ daan xëy ne bu ma rombee picc dàq leen ñu naaw, buñ jëmee sama wet ndeyjoor nangam, buñ jëlee jëmee sama wetu càmmoñ nangam. Kii def loolu na muy teel a xëyee noonu laa teel a xëyee. Wabtakartu ibtikaaral mutaayif alladi yasjuru tayra lil fa'li wa summiya mutaayifan min aafa gi firi sibna mutaayif li kaw ni yaafu maa yatatayaru minhu, la muy gaaflu ay yakrahu. Fan bara gaar lii ñeel ma yaafixun aji yantre, xale boo xam ne toll na ci fukkeelu at jëm fukk ak nangam, du mag, mooy yaafix. Fii wajhihi nekk na ci xarkanamam bi shaafiun aji tinu, xarkanam bu taaru. Waaw, maanaam koo xam ne dafa taaru ba ku ko gis lum la laaj boo wutul da nga ko jox, lum sàkku ci yow dana ko am. La ñuy wax ne fii wajhihi shaafi, xarkanam ba moo koy tinu, mooy faj ay xaajo. Kinaaya la anil xusni wal jamaal. Moo tax shaacir ba ne woon fii wajhihi shaafiun yamxu isaatahu min alqulubi wajihun xaysuma shafaa. Xarkanam bi dafa am shaafi, nga xam ne bu la defee lu ñaawit taaroo xarkanam rek dana tax doo ko topp, doo jéem ci moom dara lu aay. Ma gis xale bu mel nii, fatayam mantu ma barkeeloo bi mandirihi ci xooluwaayam albahij ba ji taaru, ma yaakaar barke ci taaram bi. Wastaqdaxtu ma sàkkoo ko ceel rayoo xalaatam, maanaam ma laaj ko xalaat fi tazwij ci denc gi. Fa qaal mu ne ma waaw, awa tabgiha, ndax soxna si ngay wax danga koy sàkku, ndax danga koy sàkku awaanan muy ab jeeg. Awaan mooy jigéen joo xam ne mutawassita la, laysat bikran sagira wala ajuzan kabira, du ndaw du màgget, mooy li war a foo ab jeeg foofu la toll, ku digg doomu. Awa tabghiha awaana am bikran wala bikru ab xéeg boo xam ne tuaana def na jànkuwante ak moom, al muaanaat. Fa qultu, ngóor si laaj ma lii, ma ne ko ah yow daal yow yaa may tànnal, ixtar lii tànnal ma maatara li nga gis. Faqad alqaytu sànni naa ilayka jëm ci yow al ura buum ya, al urwatul wusqa, al urwatu buum la jëm al ura. Fa qaal ngóor si ne ma déet, man kay duma la tànnal, li ma man daal mooy wax la seen melokaan ñoom ñëpp nga tànnal sa bopp. Ilayya jëm na ci man at-tabyinu biral, wa alayka war na la yow at-ta'yinu ràññale, yaay ràññale sa bopp. Ne ko fasma déggal bu baax a baax nag, ana man afdika maa lay jot baada daf ne aadik, gannaaw suuluk say noon, gannaaw bu say noon bañee ba suul la, man maa lay jot tey. Commencé nag di ko wax melokaan ya, ngóor su rëy làmmiñ. Mu ne ko amal bikru fa durratul maxzuuna wal baydatul maknuuna. Amal bikru ndaal xeeg ba, al bikru xam nga ko mooy jigéen ji masta sëy, jigéen ji ànd ak ndawam, Fa adduratu mooy wurusu durru, almaxzuuna bati buñ denc, mooy wurus wi nga xam ne ñu ngi ko denc, kenn mësu koo jëfandikoo. Wal baydatu mooy nen ba, almaknuunatu badi buñ nëbbu, bu ñu nëbbu nga xam ne poussière laalu ko, dara taqalut ko, ba nga set wecc. Wal baakuuratu mooy njëlbeenu meññet, aljaniyatu bay aji yees, meññet mi door a ñor, garab gi lim njëkk a meññi, meññet mi bees tàq, laxul deful dara, loolu moo tudd albaakuura. Wasulaafatu mooy ñolluma, mooy sàngara piir, alhaniya bay aji jàppandi. War rawdatu mooy toolu darba, al unufu bay aji ñoŋ, bi nga xam ne benn jur dugg fa di ko yàq, di dagg xob ya. Wa tawqu mooy ndomb ak baat, alladi ba nga xam ne samuna njëgu na, wa sharufa tedd na, gu cher gu tedd. Lam yu dannisha tilimalut ko, tilimalut ko laamisun aji laal, wala staxshaaha te dikkalut ko, dikkalut ko, ñëwalut ko, laabisun aji lëntal. Mooy toolu dar bu ñoŋ bi, mooy ndomba gu cher gi nga xam ne dara laalagu ko. Wala maarasaha jànku wante wul ak moom, aabisun aji fox. Wala wakasaha wàññiwul ko, wàññiwul valoram, taamisun aji xob bi. Lam yatmishunna insun qablahum wala jaan, ni Yàlla di melalee jigéeni aljanna. Wala ha ñeel na ko alwajhu xarkanam ba, alxayiyu bay aji bari kers, wa tarfu ak catul bët, alxafi bay aji nëbbu, bët boo xam ne du xool, du siggi di xool lu bari. Wal lisaanu ak làmmeñ, alxayiyu bay aji lott ci wax. Ñaare ki gën a yàgg ci àdduna, gën a mage, gën a xam ay mbir yu bari, ëppi pexe, mooy gën a rëy làmmeñ. Xale bu ndaw bu jigéen bi surtout, nee na borom làmmeñ lay doon, alxayiyu bu lott. Wal xalbu tey borom xol, an naq yu bay aji set. Su ma xiya topp moom ad dumyatu mooy foowukaay ba. Dumya mooy yi ñuy defar foowukaayu xale yu ndaw yi, seetu tubaab yi, mooy yooyu ñuy jox xale yi ñu koy fooye. Ad dumyatu mooy foowukaay, almulaa'iba bay aji fooye, almulaa'iba bay aji fo. Dumya nag ci cosaan ci bañu ñay lañ ko daan liggéeye, waaye xam nga ko, bëri na ci jaayukaay yi. Léeg-léeg mën naa nekk nit, mën naa nekk aw fas, wala ab oto, wala am muus, wala am picc, wala benn yeneen bagage daal. Li am solo mat a xam rek mooy bu dee borom rooxu nit la, wala njanaaw la, wala xayawaan la, loolu moom daanaka ab xërëm la gën a jege, ab xërëm la gën a jege. Loolu la sharia di xaraamal ci taswir. Ñooñ la yonent bi wax ne ñi koy def ak di ko jëfandikoo, yowmal xiyaam Yàlla da leen di wax nañ ko defal ak roox, ndax ñoo doon niru niru lu bindu Yàlla, te bu boobaa daañ ca lot. Mooy kii yett wala muy tabax ban wala mu jël kawsu bi wala beneen matière bu mu jël liggéey ci lu mel noonu, mu mën a taxaw ak ñaari tànkam wala ñeenti tànkam, boo ko tegoon ci naaju mu am takk ndeer. Seetlu nga bu baax de. Moo tax fowukaay yooyu la ci gën rek na nekk benn jamaat, benn oto wala welo wala yu mel noonu, wala benn garab yu mel noonu daal. Wal xazalatu mooy kéwél ga, almuxaazilatu bay aji beejante, bay aji kaf. Wal mulxatu mooy aji xoromu, alkaamila ji aji mat. Wal wishaaxu Mooy caq ba, caqu wurus ba, attaahiru bay aji laab, alqashib bay aji bees. Wa dajiu mooy aji tëddaale, alladi ba nga xam ne yushibbu day màggaloo, wala yushib te du béjjawloo. Wa amma sayib ndaal jeeg nag, wa amma sayibu ndaal jeeg, fal matiyatu mooy warukaay, al mudallala ba de buñ mokkal. La shaaciratu ba waxoon ne inna al matiyata laa yaladu rukubuha xatta tudallala bizimaami wa turkaba, wa durru laysa bi naaficin arbaabahu xatta yuallafa binnizaami wa yusqaba. Nee na warukaay bi laa yaladu du neex rukubuha ak waram, xatta tudallala ba ñu tàggat ko mokkal ko, bizimaami ca noska ga, wa turkaba wareef ko. Wa durru wurusu durru wi laysa bi naafi'in arbaabahu du jariñ ay boromam, xataa yu àllafa lu dul lañ koo composé toggale ko bi nizaami ca nos ga, wa yusqaba bënneef ko. Mu ne sayib fal matiyatu mooy warukaay al mudalala bu mokk. Wa luxnatu mooy ñam wuñ teele wax, al muajjala ba di buñ gaawee. Ñam wi nga xam ne kii togg añ, añ ba pareegul, waaye la muy togg am na ci lu ñor, nit mën koo jëfandikoo, mu génnee ko jox nit ñi ñu lekk. Loolu mooy al luxna. Wal bu'yatu mooy càkkuteef ga, al musaxala ba di buñ yombal. Wa tabbatu mooy aji xam ja, al muallilatu kay aji sungalil. Wal qarinatu mooy aji lëkkaloo, al mutaxabibatu kay aji sopp sopplu. Wal qalilatu mooy xarit ba, al mutaqarribatu kay aji jege jegelu. Al qalila wala alxalila, xalila nag bu mooy azawja, soxna. Arab day wax alxalil muy azawju, di wax alxalilatu muy azawja. Wa sannaacu mooy aji xarala ja, mooy waane wa liggéeykat ba, al mudabbiratu kay aji doxal mbir ya. Wal fatinatu mooy aji xelu, al muxtabiratu kay aji xam, ku dañ kumpa, ku xam. Suma innaha ujalatu raakibi, suma innaha topp naka moom sayib, ujalatu raakibi mooy luñ gaawee aji war. Ujala mooy ñam wuñ gaawee. Dañoo wax ne Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu moo waxoon ne al bikru kal bir. Bikru mooy xeeg, mooy jigéen ju ndaw ji nga xam ne ak ndawam dañagul, mu ngi mës a sëy. Donte arab danay wax bikru léeg-léeg jublu ci ab nen bu bees ca shu'araul jahiliya, ka bikrin muqaanaatil bayaadi bi sufratin xadaaha namirul maayi xayrul muxallali, imrul xays. Omar ne al bikru kal bir wala kal bur, kal bur daa mel ni pepp bur, tatxanuhu wa tajunuhu wa taxbuzuhu. Waaw, bikru dafa mel ni pepp buru la rek, dañ laa jox boolu pepp, faw nga soq ko, wal ko, mooñ ko, door a jël fariñ ba defar ci mburu, door ko mën a lekk. Wa sayib, sayib nag moom dafa mel ni ñam wuñ préparé ba pare, da ngay egg rek ñu tegal la, mooy ujalatu raakib. Waaw, parce que aji war ji nga xam daf fee jaar day jàll, kooku mënu fee xaar ngay jël pepp mi di soqee ka fa mu war a jaaree di ko togg di ko jox. Waaye da ngay seet ñam yi nga xam ne moom sot na ba pare, lu mel ni tàndarma yu mel noonu nga jox ko, loolu mooy ujalatu raakib. Ab sayib noonu la mel. Moo tax Omar waxoon al bikru kal bur tatxanuhu wa tajunuhu wa taxbuzuhu wa sayib ujalatu raakibi tamrun wa aqitun wa sawiq. Sawiq jàngoon ngoo ca risalatu nabi Zeydin al Qayrawaani, mooy lan? Fonde. Tayib. Wa unshuutatul xaatibi mooy fas ra cantalug aji labat. Unshuuta mooy fas boobu nga xam ne boo ko bëggee tekki day yomb lool, ndax benn cat bi ngay jàpp rek xëcc mu dañ. Wa qudatul aajizi mooy war a waayu aji lot, parce que takk soxna su mas a sëyi ba sëyatul moo gën a jàppandi, moo gën a néew ay fere. Moo tax mu melal ko ci melokaan yi mel ni unshuutatul xaatib, waaye mooy qudatul aajiz, warukaayu ko lotu.
Wa nuxzatul mubaarisi mooy posé occasion bu aji lewtoo ja. Arikatuha ab jegeñam layinatun lu nooy la. Wa uqlatuha ak rat, uqla mooy yeew ko, hayyinatun lu yomb la. Wa dixlatuha biir mbiram moom mutabayinatun aji bir la. Wa xidmatuha liggéeyam muzayyinatun aji taaral la. Pare na lii de la ngóor si waxtaan bi, lii la wax Abu Seydin. Wa uqsimu maa ngi gëñ ne laqad sadaqtu dëggu naa fi naatayni ci ñaari melokaan yi. Wa jalawtu wuññi naa almahaatayni ñaari nagu àll yi. Almahaat wax naa la bikru, wax la sayib. Fa bi ayatihima ana kan ci ñoom ñaar? Fa bi ayi alaai rabbikuma tukadiban. Fa bi ayatihima ana kan ci ñoom ñaar? Haama la sopp ba gëlëm xalbuka, ana kan moo ci gëlëmal sab xol? Wa ala ayatihima ana ci kan ci ñoom ñaar xaama la taxaw rubbuka sa sakra? Waaw, xam nga ngóor soo xam ne as ngóor la, xale bu ndaw, mag mu tol nii di diisoog moom, mu wax ko lii ba noppi laaj ko lii. Qaala Abu Zayd nee na fa raaytoo ma gis ngóor si jandala, ngóor si daal jandalatan aw doj la woo xam ne yattaqiha dana ko teet almuraaji mu aji jamante, kuy jamante yi da nga wat ne ko ñu jam la doj wu ni toll. Jandalatan moom lañu jamoo janaadil. Wa tudma def na nàccal minha ci moom almaxaajimu nampatalukaay ya, jamu mexjam. Illa anni qultu lahu, waaye nee naa ko kuntu sami'tu déggoon naa annal bikra ne xeeg ashaddu moo gën a tar xubban ak cofeel, wa aqallu te moo gën a néew xibban ci ak war, moo gën a néew li muy war. Waaw, lii la ko Abu Seydin wax, wan ko ne daal man kon xeeg laay takk. Fa qaal ngóor si ne ko la amri maa ngi gën ci sama dund. Xad qiila waxeef na haada lii, waaw wax nañ ko de, walakin waaye kam xawlin bëri na wax joo xam ne asa lor na, bëri na wax ju lor. Way xàkka ay gore yow, way xàkka ay gore. Amma hiya xanaa du moom bikru al muhratu mooy mool wa, mool wi mësta takk, nga bëgg koo takk sara tey coono bu ne da nga ko jànkuwanteeg moom. Mooy mool wa al abiyatul inaan, way aji bañ ab gog. Wal matiyatu mooy warukaay ba, al batiyatul idaan bay aji yeex ak mokkal. Wa zandatu mooy doju bey al mutaasiratul iqtidaax bay aji jafe koccal, mooy doj wi nga xam ne ngay kos façon du génnee dara. Wal qalaatu mooy tata al mustasabatul iftitaax ba di buñ jafeel ak ubbi. Summa inna maunataha topp ay fereem kasira lu bari la. Wa maunataha ndimbalam yasira lu néew la, ndax yu bari xamu ko mënu ko. Wa ishratuha ak àndaalem, wa ishratuha àndaalem salafatun ak néew yiw la. Waaw, salafa mooy doo ci jëlee jàmm ju bari, yaani qalilatul xayr. As salaf ci cosaan mooy taw bu néew, maanaam de daa xiin di taw taw tuuti ànd ak dënn yu bëree bëri. Sell nga baax da. Wa daalataha njeegatam mukallafatun lu ñu togg la. Wa yadaha te loxom xarqaa aji cuune la, du man dara, liggéey yu bari du ko xam. Xarqaaw mooy safaanu sannaaw. Wa fitnata te fitnaam samma aji tox la, du jeex. Wa arikataha ab jegeñam xashnaawu aji ñagas la. Wa laylataha ak guddeem laylaaw guddi gu tar ak lëndëm la. Arab day wax laylun alyalu, bu dee am na taawu tanis laylatun laylaau, comme ni ñu waxee yawmun aywam, aamun awam, shahrun ashhar, loolu tawkiid la. Wa fi riyaadatiha nekk na ci toolu jardin ana un coona. Wa ala xibratiha nekk na ci kaw ak xamam xishaun muraay, bala nga koo xam lu bëri mu ko muur. Wa taalama axzat te yàgg naa gàcceel almunazila aji lewtooja, wa farikat mu bañ almuxaasila aji bejja, maanaam borom këram. Yàgg naa gàcceel góor bañ ko.
Wa axnaqat yàgg naa merloo alhaazila. Wa axnaqati yàgg naa merloo alhaazil aji kaf, nga xam ne da ngay kaf mu merloo la. Wa adraat yàgg naa toroxal alfaniqa kuy albazil boo xam ne mëdd la. Albazil mooy gëlëm gi nga xam ne ma nga dugg ci atum juróom-ñeenteelam, bu dee gëlëm gu góor wala gu jigéen, arab koy tuddee albazil. Léeg-léeg ñu melal nit ne fulaan du bazala, du bazalatin mooy saaxibu ra'yi, borom xel la. Su may naa topp ne moom xeeg allati mooy ka nga xam ne taqulu day wax naan ana albasu wa ajlis, damay solu di toog, fa atlubu danaa sàkku man koo xam ne yutliqu dana boyal, damay sàkku góor goo xam ne daf may boyal lu ma neex def, lu ma neex wax, wa yaxbisu muy téye. Fa qultu lahu, kon découragé na ko fay. Abu Seyd ne kon comme wax na ma lii moom génne ne ma foofu moom. Ma ne ko waaw, kon léegi fama tara, ana loo gis fi sayib ci jeeg? Waaw, fama tara loo gis fi sayib ci jeeg? Yaa Aba Tayib, ngóor sel tuddee Abu Tayib. Fa qaal mu ne ma way xaka, way xaka, ay gore yow, way xaka atarxabu ma ndax da ngay xemem fi ko jeeg mooy ko mas a sëy, da ngay xemem fii fudaalatil maakili ci desiiti lekk yi, desit yi, wa sumaalatil manaahili ak desiiti naanu kaay. Waaw, ndax da ngay xemem desiiti lekkukaay yeeg desiiti naanukaay yi. Sumaala mooy desitu ndox, seetlu nga baax de. Waaye xamal ne ba tey arab day wax simaal jublu ci ab wéeruwaay ku ñuy dellu ci moom buñ jaaxle. Abu Talib ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko wa abyadu yustasqa algamaamu bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili. Aji weex koo xam ne buñ dee ñaan taw bi wajhihi ci kanamam lañuy sàkkoo taw, mooy wéerukaayu jirim yi, mooy muccukaay ñel aramil yi. Wal libaas mooy col al mustabdal bari buñ toroxal, sol giñ sol solaat ko solaat ko ba amatul njariñ. Wal wiaaw mooy ndab al mustaamal bari buñ jëfandikoo. Wa dawaaqa mooy moskat ba, aldawaaq min arrijal wala aldawaaqa min annisaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana maanaam dafa ñaawlu seen mbir, aldawaaqina wa dawaaqaat. Aldawaaq mooy góor goo xam ne day xemem jigéen takk ko tey fase ko, xemem keneen takk fase, xemem keneen takk fase rek. Dawaaqa mooy jigéen joo xam ne noonu la mel, day sëy fii tas, xemem keneen góor sëy waat fa tas, di sëy di tas. Wa dawaaqati al mutatarrifa, wa dawaaqati mooy mosaa kon ba, al mutatarrifa kay aji mos góor ña. Wal xaraajati, wal xaraaja mooy génnaa kon ba, kër gu ne dana fa dugg génn. Al mutasarrifa kay aji soppeeku. Wal waqaax mooy aji ñàkk kers. Al mutasallita kay aji xirtal aw làmmiñ. Mutasallita mooy koo xam ne dafa xirtal aw làmmiñam, jamono ju ne ma ngay wax di coow. Assalita mooy ku bëri coow, mooy saqaaba. Wal muxtakirati mooy aji dajale, day ixtikaar, day wut rek di denc di bëgg a am dara. Al mutasaqita kay aji toggoo mer. Summa kalimata topp baatam la muy wax ak borom këram yëpp mooy kuntu man day sama tey bu njëkk ba nekkoon naa di ku baaxle, waaye wasirtu tey mujj naa di ku torox. Wa taalama buqiya alayya yàgg nañoo beew ci man fa nusirtu dimbaleef ma. Wa shataana sore na tàqalikoo na, bi maanaa bauda bayna al yawmi wa am si diggante démb ak tey, wala diggante tey ak démb. Wa ayna al xamru min ash-shams, jëkkëram ji njëkk ji lay niruleeg weer, ana weer wi min ash-shams, maanaam moom lay niruleeg jant. Kii nag mu nirule ko weer ne wa ayna al xamru, weer wi nu mu def ak jant bi. Bu dee borom doom nag mu ne wa in kaanat ndem nekk na alxannaanatu di ab soppaakon di fàttaliku borom këram gu njëkk ga, albaruuk kay ab gooraakon. Albaruuk mooy jigéen joo xam ne mi ngi sëy fekk am na doom ju mat mu kallaf.
Wa tammaaxa tey ab séentuwaa kon alhaluuk kay aji xir. Bu boobaa moom day gën a métti, ndax fa fahiya moom alxullu mooy gox alxamil bay aji teeñ. Xullu mooy ñu jël sa loxo booleeg sa doq yeew. Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast. Waaw, boole la say loxo ak sa doq yeew dafa doy musiba, waaye bu ca boole lañ la yee am teeñ teeñe di la mat nag day gën a métti. Fa hiya al xullul xamil wal jurxu mooy góom alladi ba nga xam ne laa yandamilu du gëmmu, góom boo xam ne jamono yee day nàcc du gëmmu benn yoon. Kon découragé war na ko. Abu Sayd ne fa qultu loo, ma ne ko waaw, kon faxal tara man ndax da nga gis an atarahaba ma labbe labbe lu bokk te la rahbaaniya fi islam waaslu ko ma soobu haadal maslab haadal madhab. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, xam nga Yàlla da koo bind ci anam goo xam ne daanaka dafa mel ni ku xaw a màcc ci malaaka, ndax daa am day rek te amul baay. Ak ñëwam ci àdduna ma nga jaaree ci ëf gu ko Jibril ëf. Moo taxoon Isa sampul woon kër, amul kër, amul soxna, amuli doom. Moo daal li ñuy doxalee mbiri àdduna yu bëree bëri kenn mënu ko caa roy, da caa jaarul. Léegi nag ci xeetam am ñu ko doon roy, xaraamal seen bopp takk soxna, ñu tuddee leen ay labbe. Ba ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam am na ñu xiroon lool bëgg lu baax ba mu yóbbee woon leen ñu bëgg a labbe labbelu. Yonentu tere ko ne leen la rahbaniyata fil islam. Am na ñu ñëwoon ca kër yonentu ba laaj ay soxnaam, yonent bi ay woram, ay naafilaam, ay nangamam. Soxna yi wax leen ba noppi ñu xeeb la yonent def, ne ah ñun bokkuñoo moom, ndax moom Yàlla jéggal na ko maa taqaddama min dambihi wa maa ta'axxar, ñun nag amuñ garante boobu. Kenn ka ne man dootuma nelaw guddi, guddi yëpp dama koy fanaan naafila. Kii ne man dootuma dog, damay woor bët bu set. Kii ne man duma takk soxna, damay wàcc jigéen ñi féete woo jaamu Yàlla rek. Bañ yonentu ñu nettali ko mu woolu leen ne leen yéen a wax nangam ak nangam. Ñu ne ko waaw, mu ne ah amma wa inni la axshaakum, man maa leen gën a ragal Yàlla, waaye damay nelaw, danaa naafila guddi waaye danaa nelaw, danaa woor waaye danaa dog, danaa takk soxna. Aaye leen loola, génne leen ci. Ma ne ko fa hal tara an atrahab wa asluka masoobu hadha al madhab. Ba ma ko waxee lii, comme bëgg naa takk bikru mu génne ma ca, say yëpp mu génne ma ca, ma ne kon naa toog bañ a takk soxna. Fantahar nii mu gëdd ma intihaaral muaddibi, gëddug aji yar inda zallatil mutaaddabi fa tarxiisu kamu yar. Su ma xaal mu ne ma way la ka toskare ñeel na la, yow yaa bon. Ataqtadi ndax da ngay roy bi ruxbaan ci labbe yi, wal xaqu te dëgg xadis tabaana bir na. Waaw, labbe yi jamono ji nag la ñi nga xam ñoo tuddee ay labbe ci église yi ak ci réew yi chrétiens yi, fi chrétiens yi nekk yëpp, aw labbeeg tur dong la. Ñoom la ñuy def moo gën a bon, ndax njaaloo la ñuy def. Labbe yëpp daanaka amul sax, daanaka dañuy njaaloo, dañuy njaaloo, dañuy njaaloo ba noppi nag di feeñal ne ñoom dañoo dëddu, dañoo bàyyi àdduna, amuñ soxla ci soxna. Yooyu caaxaan la. Subhanallah. Ataqtadi bi ruxbaan wal xaqu te dëgg xadistabaan bir na. Uffin mbas, uffin cam lakk wali wax ni raayika ak doy di sa xalaat gi. Wa tabban toskare lakk ñeel na la wali ulaayika ak sa labbi yooya. Aturaaka ndax def na gis la maa samexta déggoo, yow da ngaa bëgg wax ne déggoo bi an ci ne laa raxbaane fil islam, da ngaa bëgg wax ne xadis boobu yegsiwul ci yow. Aw maa xuddista wala ndax dañ laa waxtaanu lut bi manaakixi nabiyika ci ñun denc sab yonentu alayhi azka salaam. Ah, yëgoon yonentu daa denc ay soxna. Yonentu sallallahu alayhi wasallam génn àdduna bàyyi fi juróom-ñeenti soxna, amoon 11 soxna benn, ñaar njëkk kaa faatu. Donte nag moom la Yàlla jagleel lool, ku dul moom amoo sañ-sañu weesu ñeent. Summa amma taalam, xanaa xamoo anna al qarinata saalihata. Waaw, ñu ngi tolloon ci awama xuddista bi manakixi nabiyika alayhi azka salaam. Summa topp amma taalam, xanaa xamoo anna al qarinata asaalihata, ne soxna su baax. Alqarin mooy aji lëkkaloo, bu dee jigéen ñu yokk ci taag yi muy alqarina, kinaayatun an zawja. Xanaa xamoo ne soxna su baax tarubbu dana yewenal baytaka sa kër, Wa tulabbi dana wuyu sawtaka sa kàddu. Wa taxuddu dana damm tarfaka sa gis, dana tax doo xool beneen jigéen. Wa tutayibu dana teeyal arfaka sa xeet. Arfu mooy xeet gu neex. Wa tutayibu arfaka wa biha te ci moom tara ngay gisee qurrata aynika seddug sa xol, seddug sa bët mooy sa lu sedd sa xol, maanaam sa doom. Wa rayxaanata anfika tey xeetuk sa bakkan. Wa farxata qalbika mbégteem sa xol. Wa xulda dikrika ak béerug sa tudd, ndax boo faatoo bàyyi ko fi ñu di ko tudd sa gannaaw. Wa taillata yawmika tey sungalik sa tey wa xadika ak sa ëllëg. Yëpp lim ci jublu mooy doom, xurratu aynik wala rayxaanatu anfik, farxatu qalbik, xuldu dikrik, taillatu yawmika wa xadik, yëpp mooy sa doom. Fa kayfa raxibta an, naka ngay sibee an sunnatil mursalin, yoonu ñuñ yónni ña, sunna si yonent yi, yonent Yàlla yëpp dañoo amoon ni soxna ba mu des rek yonent Yàlla kan alayhi salaam Isa. Wa mutaatil mutaahiliin tey yóbbulub way waaj ñi. Al mutaahiluun mooy ñi nga xam ne ñoo denc soxna wala ñooy waaj a denc soxna. Wa shariatil muhsanin tey yoonu way sangewu ñi. Ismu maf'ul la bu yor maanaam ismu fa'il. Muhsan wala muhsanatu wal muhsanaat mooy ñu sangewu ñi, danga koy firi comme ismu fa'il doonte seexa bi ismu maf'ul la. Wa majlabatil maal tey bijjikaayu alal wal banina ak i doom. Ndax ki amul soxna moom mën naa ñàkk jom, mën naa yàccaaral, waaye ki am soxna war koo dundal faw mu jóg kër këri dem liggéeyi. Moo tax soxna mooy majlabatul maali wal banin. Mu ne ko wallahi laqad saa ani naqari na ma fii ka ci yow maa lii nga xam ne sami'tu dégg naa ko min fii ka ci sa gémmiñ. Lii la ma ngóor si wax. Summa arada topp mu dëddu iraadal muxdabi kem dëddu ku ñu merloo. Wa naza mu sote tëb nazawaanal undab tëbu njéeréer bu góor, njéeréer bu góor. Fa qultu lahu, ma ne ko qaatalaka allahu, Yàlla na nga dee, Yàlla na Yàlla rey la. Atan taliqu ndax da ngay boy di dem mutabaxtiran di rëy rëylu, wa tadauni nga bàyyi ma mutaxayiran may ku gëlëm. Parce que comme góor gi ne ko moom daa bëgg a takk bikru mu saboote ko, mu ne ko sayib mu saboote ko, mu ne ko kon day raxbaaniya day taraxub, mu gën koo xas ŋàññi ko lool. Ah léegi nag ngóor si war naa gëlëm, wala góor gi war naa gëlëm. Ngóor saa ngay dem, mu ne ko waaw ndax da ngaa bëgg a dem nii di rëy rëylu bàyyi ma ma gëlëm. Fa xaal mu waxaat ma lu gën a bon ne ma azunnuka danaa la njort ne tadda'i da ngay woote alxayra gëlëm li tajlu da ngir nga dóor caw umayra bopp sakra. Dangaa bëgg a def jaldul umayra rek. Jaldul umayra mooy koo xam ne dafa bañ a takk soxna, saa bu yittewoo jigéen jël ab loxoom di fooye bopp sakram ba man yu génn ci moom ba jot boppam. Waaw, li ñuy tuddee istimna, nikaaxul yadd, te loolu di lu bon lu xaraam loo xam ne day jur ay jàngoro yu bari te sharia da koo bañ, sharia da koo xaraamal. Donte am na borom xam-xam yi ci wax, waaye hunaaka farq bayna al istimna li daf'i shahwa wal istimna li jalbi shahwa. Ki bëgg bànneex tax muy fooye sakaram xaraam ittifaqan. Waaw, koo xam ne nag bànneex ko not muy istimna ci loxoom ngir bëgg a fekk bànneex ba, kooku wuute borom xam-xam yi foofu la yem, te li wóor mooy dafa xaraam ndax lépp ay lor la, njariñ néew ci. Kon mu ne ma azunnuka tad'i alxayra li tajluda umayra, li tajluda ngir nga door umayra bopp Sakra. Boo xoolee sharx bi nee na jaldu Umayra kinaayatun an il qadqadati wal istimnaai bil kaf wa huwa manhiyun anhu, lu ñu tere la shar'an. Ok. Nee na ruwiya anna arabiyan faala dhalik fa xubisa. Benn Arabi bu ko defoon jàpp ko tëj ko. Fa qaal, mu ne nakaxtu yadi lam artakib muhraman lahum walam a'du an daawaytu laxmiya min laxmi. Lam artakib toggoomu lu xaraam, ah kay lu xaraam la. Loolu nga bëgg a def wa tastaxniya nga doyloo ko anil muhayra walis can. Muhayra mooy tasxiiru al mahru, wala boog am ñu koy jàngee wa tastaxniya anil mahayra. Waaw, maanaam anil muhayra, muhayra mooy tasxiiru al mahru gi firi can. Wala am ñu ne baat bi al mahira la woon. Al mahira boo xoolee sharh bi bi fatxil miim wa kasril haa muy al mahira, wa hiya al xurratu al xaaliyatu al mahri. Al mahira mooy gor soo xam ne can gu cher lañ koy cane, ku ko bëgg a takk da nga joxe can gu cher. Li tastaxniya anil muhayra muy tasxiiru mahira googu. Fa qultu lahu, ma ne ko qabaxa allahu dannaka, Yàlla na Yàlla bonal sa njort, sa njortooka bon, wala ashaba, Yàlla bu Yàlla màggal xar naka sa jubbu, yow daal Yàlla na nga dee wala ngaa màgg. Summa roxtu, topp ma gontu, topp ma gontu anhu walis ko maraaxal xosiyaan, gontul gàcc, ma dellu bàyyi ko fa moom ànd ak gàcce. Wa tubtu, ma tuub min mushawarati sibyaan, ci diitoo xale yi, dootuma diitoo xale mukk. Qaal Alxaaris Ibnu Hammaam nee na fa qultu lahu, ma ne Abu Zeydin, waaw, uqsimu, maa ngi gëñ bi man ci Yàlla mi nga xam ne ambata moo saxal al ayka gott bi, àll bu bari garab bi, annal jadala naka daggi sant gi nga may wax, dangaa dajeeg ab xale di ko laaj xalaat mu wax la ak melokaan yaag yi ci toppaat yëpp, min ka wa ilayka, lépp yow la. Daggi sant bi yëpp min ka mi ngi bàyyi ko ci yow, wa ilayka delluwaat ci yow. Fa araba fi daxki, mu ree ba kekku, waaw, mu reere yu métti jotal. Wa tariba, mu sigee tarbatal munhamik, sigireeg aji nuuru. Su ma xaal topp mu ne ma ah, comme li ma la nettali daal, jàngi nga ci ay ibaara yu neex yu am solo, adab la. Ilaqil asala, maral lem gi, wala tasal, bul laaj ban yem ba ko doon defar, fu lem gi bàyyi ko sa yoon nekku ci, moom daal lem la rek, neex na, maral. Fa axastu, ma commencé ushibu, di xaabaabal, di xaabaabal fii matxil adab, ci tagg adab. Wa ufaddilu, may gënal rabbahu, borom adab, ala din nachab, ci borom alal ju bees. Wa huwa yanduru ilayya, mi ngi may xool nadaral mustajhili, xoolu kuy réer réerlu. Wa yuxdi anni, muy dummóoyu wulis ma, ixda al mutamahili, dummóoyu aji def ndànk. Falamma afrattu, bi ma ëppalee, fil asabiyati, ca parparlooga. Al asabiya mooy di aar nit ki, di ko défendre ngir yéen a bokk nangam, xeetu parparloo. Lil usbati, ñeel mbooloo mi, al adabiya, bay ko jëg adab. Qaala lii, mu ne ma sëx, mu ne ma sëx, noppil. Jàngoon nga mëx fegul ak sëx noppil, muy ay ismu fi'lu amr. Wasma min nii, déggal jëlee ci man, wafqa, te nga xam, déggal, déggal li may wax. Yaquluuna inna jamaala alfata wa zinatahu adabun raasiqu, wa ma in yazinu siwa almuksirina wa man tawdu sudadihi shaamiqu.
Fa amma alfaqiru fa xayrun lahu min al adabi alqursu walkaamiqu, wa ayu jamaalin lahu an yuqaala adibun yuallimu aw naasiqu. Baxru bi mooy mutaqaarab, faulun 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 faul, wala faulun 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 faulun. Yaquluuna, dañuy wax ne inna jamaal al fata, naka taaru camsa, wa zinatahu, ab taaram mooy adab, xam-xamu adab boo xam ne raasiqu aji sax la. Waaye wama in yazinu, du taaral moom adab, siwal muksirin, ku dul way bëri yi. Waman ak kaw koo xam ne tawdu sudadihi, doju ak cangam, saamiqu, lu yëkkatiku la. Fa amal faqiru, daal faqir, fal qursu wal kaamiqu, fal qursu aw mburu, wal kaamiqu ak rënd ab sandwich daal, xayrun lahu, moo gën ci moom, minal adab, maanaam fexe ba am lu mu dunde moo gën ci moom adab. Wa ayu jamaalin, ana bantaar lahu moo ñeel faqir bi, an yuqaala, ci ñuy wax naan moom day adibun, boroom xam-xamu adab la, yuallimu ko dana xamle, aw naasiqu wala bindkat la, loolu lu mu koy jariñ. Su ma xaal topp mu ne sa yadixu, dana leer, xalsat naa leer lakka ñel la sidqu lahjati, dëggug sama làmmeñ wi, dëggug sama wax ji. Al lahja mooy wax ji, luxatan nag baat bi li mu firi mooy tarafu lisaan, catu làmmeñ. Wastinaaratu xujjati, ak leeru sama lay wi. Wasir naa ñu dox, laa nalu, duñ gàttañ lu, juhdan, ci ak farlu, wala nastafiqu, duñ ximmaliku, jahdan, ci ab coona, xatta addaana, ba yegg lañu, asayru, dox ba, ila qaryatin, dëkk boo xam ne azaba, sori na, anha, walis ko, alxayru, yow. Fa daqalnaaha, ñu dugg dëkk ba, lil irtiyaad, ngir sàkku. Wa kilaanaa, te ku mu ci ñun, munfidun, aji fëggula, min azaat, ci yóbbal, amuñu dara. Fa ma in balaxna, jotewuñ, almaxatta, sippikaay ba, fa ñuy sippi bagage, maanaam garage ba. Almaxatatu mooy garage. Wal munaaqa, ak yësluwaay, al mu'tatta, ba de buñ plan, buñ préparé ngir gëlëmee di fa goor. Aw laqiyana, ba dajeeg ñun, xulaamun, as ngóor boo xam ne lam yablox, jotul, ngóor soo xam ne lam yablox, jotul, alxen sa téñu. Waaye wa ala aatiqi, nekk na ca kaw jogrem, ma nga yenu ca kaw waggam ya, dexsun, aw am say, sayu matt moo xam ne poñet la. Fa xayaahu, nayu ko Abu Zeydin, taxiyatal muslim, kem nayub jullit, ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wasaaloo, mu laaj ko waqfatal mufhimi, taxawub aji déggle, ne ko taxawal tuuti, may ma wax la dara nga dégg. Fa qaal, ngóor su ne ko waaw, wa amma tasal, ana lan ngay laaj? Waffaqaka Allah, yàlla na Yàlla tawfiqal la. Qaal Abu Sayd ne ko ayu baaxu, ndax def na jaay, haahuna, fii, arrutab, tàndarma ju tooy, bil xutab, ci xutba, ndax ku fi xutba daañ la may tàndarma? Qaal, ngóor sa ne ko laa, déedéet, wallahi. Qaal Abu Sayd ne ko walal balaxu, du càggee ne mbanax, bil mulax, ci baat yu xoromu, ku fi wax ay wax yu xoromu ndax duñ la may balax, mooy tàndarma ji fa am na fa, maanaam bu xaaye. Ngóor sa ne ko kalla, déedéet, wallahi. Qaal Abu Zayd ne ko wala samar, du càggee ne meññet bi samar ci ngomlaan, ku fi waxtaan guddi duñ la may am meññet. Qaal, ngóor si ne ko hay haata, sori na wallahi. Qaal Abu Zayd ne ko wala al asaid, du càggee ne asaid mooy jamu al asida, am na ñu koy firee ab laax, am ñu koy firee ab soos. Waaw, te moom la gën a jegeel nag, ndax asaraay alxasaayid ni mu ko firee fii alxasaayid, waaw, man maanaam laax la gën a jegeel, mooy daqiqun yutbaxu bil maai jayidan summa yukalu bi samni wal asal. Sunguf su bàyyi ko ci dugub, ñu togg ko ndox, boole ci lem wala diw ñor, lekk ko, xeetu fondeeg laax yu mel noonu daal. Kon firee ko rek wala alxasaayid, du càggi ne ay laax, ndax duñ ko fi jaay bil xasaayid, ku fi sadd ay xasida duñ la toggal laax. Qaal, ngóor si ne ko uskut, noppil, xaafaak Allah, yàlla na Yàlla jàmmale, loolu amu fi. Qaal Abu Zayd nag wala saraay, du càggee ne ay sandwich, ay sauce, bil faraid, ci ay baat yu wét, ku fi indi ay faraidul adab Ndax duñ la maanaam faraayit mooy ca cosaan ni mu daan firi wurusu dur wi nga xam ne dafa foor lool, bokkewul ak yeneen ya, ay benn benn lay doon. Ndax ko fi wax wax yu mel noonu duñ la jox saraayit. Saraayit nag mooy jax mu as sarida, mooy mburu muñ jaxase ak ñeexum ndawal. Ida mal xubzu ta'dumuhu bi laxmin fa daaka amaanatullahi saridu. Waaw, bayit bi shaa'ir bi daa waxoon ne saa boo xamee ne jël nga mburu rëndee ko ndawal, fa daaka loolu mooy asarid, amaanatullah. Kon ay soos luñ ko fi jaay bil faraid. Xaal ngóor si ne ko ayna yudhabu bika, ana fan lañ jëm ak yow? Arshadaka Allah, yàlla na Yàlla jubal la. Qaal Abu Zayd ne ko wala daqiq, du càggee ne sunguf bil maana ci maana ad daqiq mu sori. Ndax ku fi wax maana ad daqiq mu sew, maana mu sew, ku ko fi génnee duñ la may ad daqiq muy sunguf soo mën a togg dara. Qaal ngóor si ne ko addi, jéggil, an hada, walis lii, bàyyil yooyu, yooyu amu fi. Aslaxaka, Yàlla na yéwéne la Allah. Wastaxlaa neexlu Abu Zeydin taraajua suaali, deltonteeg laaj, wal jawaab ak tontu li, wa takaayu la ak nattalante, min haadal jiraab ci mbuus gi. Ni muy wax ak ni koy ngóor si tontu daal neex na ko. Waaye wala ma gende ko alxulaamu ngóor sa anna shawta ne xelwa batiin aji sori la. Ashawt mooy aw xel, batiin aji sori la. Watak wa cheikha ak na mag mi daal showaytinu as cheytaane la, showaytin. Fa qaala loo ngóor ne ko xasbuka, doy na la, yaa cheikh, yow mag mi, xad xaraftu, xam naa fannaka, xam naa sa fanna, wastabantu, birlu naa, annaka ne yow daal kenn nga rek. Kuy wax ak yow, kuy wax jëmee ci yow, xarfu taxqiq, xarfu tawkiid, lu mel ni inna, anna moom lay jëfandikoo. Fa xud, jàppal, aljawaaba tontu bi yëpp, subratan muy ab jóor, waktafi ta nga doylu bi ci moom xobra xam, xobratan ci xam. Léegi déglul ma wax la rek li nga war a laaj yëpp, ma tontal la ko benn yoon. Ne ko amma bi haadal makaan, daal barab bi moom, fala yushtara, def fi jëndee ash-shi'ru way bi sha'ira, way lu muy yéeme yéeme du mënoo cee jëlee peppop sha'ira. Wala nasru du càggee ne wisar, kenn du ko fi jëndee bi nusaara. Nusaara mooy ñam wu ñuy séddale ci mbooloo yi, lu mel ne ay gura wala ay tàndarma wala ay tàngal yooyu ñuy wisaara. Waaw kay. Walal xasasu du càggee ne nettali njàngat bi xusaasa ci lewiti wex. Wala risaal du càggee ne ab leetar boo ko fi bindee duñ la jox bi xusaala am potit. Wala xikma Luqmaan du càggee ne xikmaay Luqmaan bi luqma aw benn tib, xikma Luqmaan ku ko fi wax duñ la fi may benn tib. Wala axbaarul malaaxim du càggee ne xabaari xare yi bi laxmatin ci ab ndawal. Waaw, nekk fii di nettali xabaaru xare yi, ay xarbul basuus ak la xewoon diggante Bakroog Taalib ak di nettali ay Badar ak Uxud, du tax nga jëlee fi laxma muy ndawal, benn morso ndawal. Ne ko wa amma jiilu haada zaman, daal maasuk jamono gii, fama minhum, amul ci ñoom man koo xam ne yamiixu dana maye ida siiqa buñ tëggee loo ñeel ko almadixu tagg wa. Wala man du càggee ne koo xam ne yu jiisu dana joxe jaayisa, mooy dana maye ida unshida lahul arajis buñ ko saddalee ay rajas. Wala man yuxiis amul kuy xettale ida atrabo bu ko sigirlu wooye alxadis waxtaan. Wala man yamir amul kuy xonte walaw annahu amir donte ne moom buur la. Waaye doom nekk na fi waa jamono daal anna masalal adib, misaalum adib bi ci jamono ji karab daa mel ni rek kër aljadib gu bekkoor, taw rek naataa nga ñëw mooy tax mu baax, wa illaa moom dara dara. In lam tajut bu tawalut arabxa kër ga diima waame, lam takun lahu qiima du am benn qiima, wala daanatu du ko jege bahima, benn bahima du ko jege. In lam tajudi rab'a diima lam takun lahu qiima wala daanatuhu bahima. Mu ne wa kadhalika noonu la mel al adab, in lam ya'dudhu bu ko dimbalewul nashabun alal, alal ju bees, waaye alal mutlaqan la ci jublu, fa darsoo am njàngam nasabun coono la, wa xasnuhu ak ndàmbam denc ko xasabun Sànnit la, lu ñu war a sànni la rek, du dara. Su man sadara topp mu barastiku yaadu di daw, wa walla mu dëddu, yaxdu di màng, di màng ak juróom. Fa qaala lii Abu Zeyd ne ma waaw, xanaa la ma la waxoon gis nga ko. Abu Zeyd ne ma alimta, ndax xam nga léegi anna al adaba qad baara lambo na, wa wallat méngale na ansaaruhu ay ndimbalam al adbaara gannaaw ya, ñu ko daan dimbale wan nañ ko gannaaw. Ma ne ko wax dëgg lu wér nga wax de. Fa bu'tu ma nangu lahu ñeel ko, fa bu'tu ma tudd saxal lahu ñeel ko bi xusnil basira, ci rafetu basiram, muy gis-gisu xol. Wa sallamtu ma wommatu bi xukmi darura, ci atteb loru, ndax lim wax ni moom daruri la, ilmu daruri la. Léegi gis naa bim laajee ak liñ ko tontu, kon la ma doon wax dëgg la. Fa qaal mu ne ma daxnaa bàyyi ñu al aana léegi, daxnaa bàyyi ñu al aana léegi minal misaa'i ci daggi sante gi, xeex bi, waqut te nga xuus fi xadiisil qisaa'i ci waxtaanu bagaan yi. Alqisaa mooy jamu alqasa. Léegi nañ waxtaan ci bool, maanaam jëm ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan. Waalam xamal anna al asjaa ne sajo yi, anna al asjaa naka sajo yi laa tushbiu duñu reggal man koo xam ne jaa xiif na. Sajo yi amul njariñ, du reggal biir. Léegi fa ma tadbiir, ana lan mooy doxal fii maa ca la nga xam ne yumsiku dana jàpp, yumsiku dana jàpp arramaqa desitu dund bi. Léegi nan la ñuy def daal ngir mën a dund? Mu ne fa ma tadbiir, lan mooy doxal ga fii ma yumsiku arramaq. Arramaq mooy desitu dund. Wa yut fiw muy fay alxaraqa lakk, muy xiif bu métti bi ci suñ biir mel ne lakk, lan moo koy fay? Loolu ci la raxaat. Fa qultu ma ne ko al amru ilayka, mbir mi yëpp jëm na ci yow, wa zimaamu nos gi bi yadayka mi ngi sa ñaari loxo, yow daal yaay kilifa gi, seetal rek, waxal rek. Fa qaal mu ne ma ara danaa gis an tërhana nga tayle sayfaka sa jaasi ji li tushbia ngir nga reggal jaw faka sa biir bi wa dayfaka ak sa gan gi. Dangaa war a tayle jaasi ji ñu lebal la ngir nga am loo lekk ba suur lexalaale sa gan gi, maanaam moom Abu Seydi mooy gan gi. Fi la nax yi tàmbalee, ndax ñoom ñaar dañoo dox ba dajee dong, mu jàppee boppam dayf, moom mooy gan gi, Xaaris nekk mu diif bi war koo ganale léegi. Subhanallah. Fa naawil niihi, mu ne ko jot li ma jaasi ji, wa aqim te nga sax xaar ma fii li an xaliba ngir ma wëlbatiku ilayka ñëwaat yow léegi bi ma ànd ak loo xam ne tal taxim danga ko wan na. Waaw, ma indaale léegi loo wan na. Ah, fa axsantu ma rafetal bihi ci moom ad-danna njortu la, wa qallatuhu ma ràngal ko asayfa jaasi ja war rahna ak tayle ga, ràngal ko jaasi ji yan ko tayle ga, yaani wa qallatuhu sayfa wa xamaltuhu ar rahna. Waaw, ñu mel na shaar boo xam ne xalaftuha tibnan wa ma an barida, xalaftuha tibnan wa saqaytuha ma an barida, wala mutaqallidan sayfan wa rumxa, xeetu waxin yooyu la. Fa maa labisa saxul an rakiba mu war a naaxata gëlëm gu jigéen gi, war a fada mu fëgg a sidqa dëggu ga wa sadaqata ak xaritoo ga. Ndeg lam doon wax dara du ca dëgg, fàtt na xaritoo ga, sàcc na jaasi ja dem na. Fa makastu masax maliyan ab diir ataraqabuhu di ko fuglu, summa nahattu topp ma buur ataaqabuhu di ko topp ci ay tëstinam, di xool fa mu jaaroon di ko seet. Waaye fa kuntu ma nekk kaman comme koo xam ne daya sànkana allabana soowma fi sayfi ca faslu sayfi. Waaw, maanaam koo xam ne dafa sànq soowma, loolu waxinu arab la, asayfa dayaate laban yudrabu liman farata fi talabil xaaja waxtu imkaaniha. Waaw, jamono ya soow jàppande woon nga waroon koo am ca nga ko sànkoon. Waaw, lépp xaajo joo xam ne jàppande la nga sàggane ko ba mu jafe nga door ko bëgg a sàppu, nga door ko bëgg a sàkku, mooy mel ni li wolof yi wax bàyyi jaan ba mu jàll nga topp ca diris wa, loolu doo am solo. Moo tax fa kuntu kaman dayaa labana fi sayf wala alxaw dajewuma ak moom wala sayfa du caa gën a jaasi ji, gisuma ko, gisuma jaasi ji.
Waaw, li mooy almaqaamatu alsaalisatu wal arbaun, muy maqaama 43, albakriya. Maqaama bi nag mooy maqaama bi gën a gudd ci téere bi. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam, qaala wax na maxkiyul qawli bi lu mu wax, nee na xafa bii demoon na ak man, xafa bi kada bi maana dhahaba bihi, xafa demoon na bii ak man albaynu taqliko, almutawwixu mi aji sànne